Kon de ñun ndax ñun kon doon nañ leen bu feeñ tagut.
Est-ce que alhamdulilah.
Noo leen def ak yitte yi, bàyyi ni am tawfeex rek.
Ñu ngi sant bu wér a wér a wér a wér.
Di gën a santaat bu baax sa borom, di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax, di leen sant nag seen ab liggéey. Tey nag da ngeen di bàyyi rek ma wax. Tey moom man maa leen fekk.
Yow, cant yëpp ci yow la war a dellu, sëñ bi. Yow sa liggéey, Seen liggéey.
Déedéet, déedéet. Déedéet, sëñ Ibrahima, dimbali ma rek. Yéen maanaam dama naan danga dama koy faral di wax saa su ne, dafa am doomu aadama yoo xam ne dañ leen a war a beral weer wu dee di leen fay, di leen wax na ñuy wax te duñ noppi, ndax seeni wax dafa am njariñ. Te yéen si ñooñu ngeen bokk. Ndax maanaam fan yi kese damay bàyyi xel bu baax liggéey bi ngeen di def, te muy bu am solo. Sànq nii kese laa si mujjee am lu ma ci doon bàyyi xel.
Ndeysaan.
Wala dama naan da ngeen a bokk si ñi xam ne tey lislaam da leen di ndamoo, du ma ne sax yoonu murid, ndax kër ak diine goo dem fi mu toll nii, maanaam bokk ngeen si ñi ñuy ndamoo jamono ji. Moo xam Tiwaawan, moo xam Ñaseen, moo xam Laayeen, moo xam foo fa mën a dem ba si Tuuba. Ndax li ko waral moom liggéey dafa am solo lool. Te nag ñaanal leen rek la ñuy def, saa borom gën leen a taxaw, barkeb sëriñ bi.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Wallaahi moom daal ñun dañuy jëlaat cant gi yëpp delloo ko suñ borom rek, delloo ko ku tedd ki, parce que maanaam laal lu barkeel moo am solo rek. Xanaa xamoo ne nit ki da liñ doon wax naan sëñ bi mbiram boo ci laalee day jël coono ba bàyyi la ak barke ba, waaye loolu mooy mbiram.
Loolu day lu wér la.
Maanaam da ngay nekk ci mbir mu leer na la ko lott nga yow, ku néew kàttan, waaye li lay dab dabaatal ak xéewal gi ak tawfeex doo xam fan lay jógee. Maanaam loolu mu naan man kaana lillaahi kaana laahu jalla lahu, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, waaye mooy li wér.
Aka wér sax. Maanaam kay
Sala bil maaxi loo fuddilaa ca xasiida loolu nu mu tuddati, bismillaahi lazi qur'aanu xad nazala.
Damay xool sama jëm ba mu yàgg ma ko si firi naan xool ma fi mu toll nii, maanaam damay bu la bokk teel bi kar da ngay mel ni ku jëf lu bari, te fekk ne yow say jëf nga koy xeeb lool sax. Waaye daal sëñ bi moo barkeel ba maanaam loolu laal si ay mbiram rek, jàpp ñuy maam jàpp ñu jàpp ne jëf nga lu rëy, te fekk ne yow li ngay jëf yow saa su ne da nga koy xeeb.
Dafay yéemu, dafay yéeme. Maam xoola ñi ne ci international bi nag, yaakaar na lépp ñëpp la sax de, mais xoola daayira yi fii, sëñ bi dañuy song loo xam ne nii sénégalais bu ko fi bëggoon a def ci beneen projet ni ngay sonne. Kër sëñ Touba, sëñ bi, terrain Amérique fii ni mu jafe, terrain Canada nga lijjantu ko tabax ci ak kër, def ci daara alxuraan, di ci jàngale njàngalem lislaam, mu yomb torop. Waaye boo fi bëggoon ak kër goo xam ne nii pour seenu kërug bopp la, maa mbiri àdduna li muy jafe, nga xam ne nekkal Yàlla daal mooy li wér.
Xam nga biñ poussé Bamba Day beeg léegi ku nekk ngi may woo. Sànq nii kese laa mujjee déggante ak benn mbokk moo xam ne Allemagne la nekk. Moo am sëñ Ibrahima, ñun pare noppi nañ ci lépp ngir nga ñëw defee ko fii. Ma ne leen nañ leen kii rek, te mu lay leer ne maanaam
Est-ce que
maam saa borom daal ay mbiram moo boo koy te dëggal ko moom, maanaam lum rëy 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 day mel ne maanaam ak caas gooy yëkkati oyof tooyu lay def.
Maanaam waa Allemagne ci boppam ñoo bëgg a teg dil waa Italie jël bis bi.
Barki sëriñ bi, tey jii kese laa am ku may déggante, mu naan ma maa ngi nii ci di jéem a waxtaan ak ma ne ko sëñ bi mu defa rañ ngir Yàlla.
Yéeme yi noonu de.
Man fi mu toll nii li ma yanu kese dafa diis, nga bëgg ma seet dolli leneen.
Wallaahi, allahu akbar, lu yéeme la de. Waaye daal liggéey bi moom man maa ngi ciy soññ mbokki taalib yi. Lislaam bii waa Sénégal yor, lislaam tasawuf bi nga xam ne tasawuf bu sell ba jóge ci yonent bi, foo ko présenté. Xoola tey damaa gis sunnatu, ndeysaan, xam naa mën naa xam ne sunnatu rasul.
Si waaw, bi mu nekkee si église bi si.
Mu ne ci église bi di naka doomam da doon denc soxna, ndeysaan. Xool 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 ni maanaam interaction foofu ku fa ne Da nga xam ne ñii duñ ay raykatu nit, jullit ñii. Ndax ma ngi wax bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, di tagg yonent bi, di bàkk yonent bi, te kenn merut, kenn tiitut, kenn dawut. Te am na koo xam ne nii il suffisait mu dugg foofu ne allahu akbar, tur bu baax la de, ñëppay daw. Lan mooy différence boobu sëñ bi? Mooy noonu tasawuf ni muy yaree nit mooy yéeme.
Xam maanaam loolu saa su ne dama koy wax. Maanaam damay wax naan tey ñun fi ñuy dugg tey di fa tudd lislaam, di fa tudd Sëñ Tuubaa, doomu aadama yi di ñu déglu. Tey naar bu weex tàll tey bu ñëwoon solob jàllaabeem, musóor seen kaala yooyu ba jël loolu lu ñuul loolu teg ko ci kaw, bu fa duggee amaana ñëppay daw, ndax yaakaar nañ ne bala moo noppi kàddoom moom mu ñu faatu ñoom ñëpp. Ñun nag sañ nañ faa dugg ak si ñuy baylaat, dugg wax ak ñoom, wax si lislaam, wax si sëriñ bi. Buñ te bu ñuy génn sax boo moytu ñoom. Tey jii kese maa ngi leen waaj a yónnee benn article boo xam ne maanaam ANSA moo ko def. Muy wax naan, mu siy wax naan maanaam seen réew yi dañoo war a roy si Sëñ Tuubaa, ndax ñu fonk àq ak yelleef doomu aadama. Maanaam bi ma koy wër gi gisuma ko, si laa mujj dugg Google. Xam naa du ñàkk fekk suba dinaa la ko yónnee. Ndax loolu li jàngat bi ma si am mooy jamono jee ñu weesu, maanaam dama koy faral di dégg lu bari nag, benn mbokk moo xam ne da doon wax si lislaam, waaye maanaam ki doon ko traduiral, ki doon xam ne maanaam moo doon ko traduiral si loxo italien, maanaam mi ngi li muy traduire, maanaam moom da doon ragal di jël responsabilité yi, ba da doon wax naan ko cheikh bi nee na. Maanaam man maa ngi koy déglu di ree naan xoolal naar bi ko naar bi xam ne dafa dégg italien ba pare dégg arabe, mi ngi koy traduire, waaye moom mi ngi ragal moom wax ji mu jël responsabilité yi, naan ko cheikh bi nee, ndax moom dafa jël l'islam def ko comme pour boulangerie, maanaam xam ne moom Yàlla moom lu baax amu ko, lakke rek lay def. Maanaam daal dafa mel ne màggal Tuuba, dafa mel daal Yàlla dafa bind jaam ñi ba noppi moom di leen def comme màggal Tuuba, maanaam comme ni ñuy def xar ak ganaar ak gileem, maanaam saaf rek. Si laa ne nag Sëñ Tuubaa jagleel nañu, waaye du si dama naan ñun liñ am fuñ dem dañ ko faa war di wane. Fuñ dem, ndax jamono bi ñun kese ñoo mën a layal lislaam. Yow sax boo demoon fi mu toll nii, dama naan boo demoon di leen wax si tey naan leen lislaam, buñ xoolee image fi mu toll nii, maanaam lii xew ci lu si mel ne tey miraati arab bi, ñoom du li nga leen wax du leen doy. Ndax foofu tey dama naan lobby yëpp tey fa lañ ngemm ñëw toog.
Billaahi.
Foofee tey lépp luñ daganal ci dëkk yi, maanaam dagan na fa. Léegi nag yow nga gis ne ñun nag buñ gisee suñuy jëmm kese, ñoom dañuy njëkk a sopp ñun liñ leen indi.
Wallaahi.
Te Ibrahima, bàyyil ma bàyyi.
Ah waaye yow sëñ bi, waxtaan wi li dafa neex de sëñ bi. Lislaam ndekete maanaam du wax ju bëri, ndekete nit ki di boppam.
Ibra Faati, maa ngi siyaar, bàyyil ma wàcc, sëriñ baa ngi ci suuf, abu sëriñ baa ngi ci suuf, sëriñ baa ngi, bàyyil ma wàcc.
Kan la?
Ubayda mi ngi ci suuf, bàyyil mooy sëriñ bi, bàyyil ma wàcc.
Yow kan moo ne la Ubayda ab sëriñ la? Sëriñ bi
Yéegul de, toogal ci kaw. Waa ji yéegul.
Man mooy sama sëriñ de, mi ngi ci suuf, mi ngi ci suuf, bàyyil ma wàcc rek, bàyyil ma wàcc gérer affaire ci suuf.
Ngeen demee yomal xiyaam daal, bu ko Yàllay laaj loo.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Na nga jéem a ànd ak moom ci loolu.
Maa ngi lay siyaar bu baax. Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax, xamal ne ñu ngi sa gannaaw, lépp lu ñu war a def incha Allah dañ ko def bu soobee Sëriñ Tuubaa.
Kontaan nañ bu wér. Waaw sëñ Ibrahima.
Yaa ngeen jëf.
Waa kii bi moom ba nu mu tuddati Bamba Day moom nu muy mujjee, wala dañ koy kiyaat ba ci kanam rek?
Danañ ko kiyaat de, du yàgg dara kay ñu génne laat leen ko incha Allah, ay toogaat def ci ay waxtaan yu yaatu, ndax maam lu baax moom dama naan daa war a yaatu, te dañoo bëgg ñëpp kenn ku nekk gis sa bopp.
Dëgg la de.
Loo tax mu laaj ay waxtaan yu yaatu, waaye buñ ko defee ba noppi moom dinañ ko génne.
Incha Allah.
Waaye ñun moom bés bu set ñu ngi Bamba Day.
Waaw, yow kay moom man sa vidéo yi chaque jour damay seetaan, mais sëñ bi ni maanaam loolu daf maa yéem fi mu ne. Damay ñaan sama borom de, damay ñaan sama borom liggéey bii Yàlla na may Yàlla taw féexal ma mën a dox ci tànki sëñ Ibrahima Lo, maanaam di jug
Sëñ Ibrahima, wuy ma, sëñ Ibrahima, bàyyi yooyu, sëñ, wuy ma.
Ah de, xam nga nag waaw, loolu tawfeex la.
Mais
yow de.
Ibrahima, yow jàmbaar nga de. Ñoo ngi gis nag, ñoo ngi gis de.
Maanaam déedéet, maanaam gis nga sëñ bi collaboré akum nasaraan dafa yéem nasaraan. Yow yéemoo ko, du bëgg alal, maanaam doo ko mënoo koo jaay ab xaalis, mënoo koo jaay àdduna, mënoo koo jaay yaradiku, mënoo koo jaay ay bëlaw maan comme ni gars yi wax. Lenn nga ko mën a jaay mooy makaarimal axlaax, jikko ju rafet li yonent bi indi woon. Te loolu day première impression bi muy am ci yow, bu la gisee nga taxaw da koy gis, dofuñ de ñoom. Te bu ko xasee ba téye ci yow, jeex na, nit mënatu koo wax ci yow. Xam nga li wóote leeg ñun fii ay parparloo dafay bëri. Damay nekk damay xam ne kii maa ngi moom liñ ànd nii kii wut ni may jéem a naqasaale, mais tubaab bi doxuñu noonu. Moo tax ku ci gis dëgg dëgg, maanaam lii nga xam ne moom lañu suñ mag ñu jox. Man fi suñ daayira bi bu ñuy kii, ndeysaan, ñu ci bëri dañoo am ay soxna yu nasaraan, mais ni ñuy amee positif ak ni ñuy dëggoo ci liñ nekk du bokk ak ñun ñi nga xam ne yenn saay xaw ma miineel gu ëpp gi la xaw ma, waaye yenn saay nga def yëf yi defee maanaam nga war a dem daayira di toog ba heure bi passé wala nga war a, mais ñoom liñ war a def dañ koy def ci waxtu wi. Am ne
Moom kay ñoom Pastef am nañ ko benn. Te buñ gëmee ñoom gaaw ñoo weddi. Mooy comme tey booy xool rek, maanaam seen ak mbëggeel ñoom ak suñu mbëggeel ñun. Tey da ngay gis soxna ak góor Yàlla si ñun ni ñuy mbëggeele day oyof lool ba daanaka buy dagg da ngay gis kii ne ko may naa la sa baat, kii ne ko may naa la sa baat, day mel ne mosuñoo xamante. Ñee nag moom da leen di jaral ba jëlante paaka sax faatante, ndax li koy waral mooy, maa ngi jégalu, li koy waral mooy maanaam ñoom lépp lu ñuy def rek ngëm-ngëm lañ ciy tàmbalee ba pare. Lépp lu ñuy def tamit bala ñu si dugg dañ koy xam. Maanaam tey damay faral di wax naan lépp loo xam ne dama koy wax seen kanam rek, damay fexe ba maanaam saa suñ demee ba gëstu duñ indi leneen loo xam ne day wuuteeg la ma leen wax, ndax dañoo gaaw si lool ñëw ne la li ñu wax du dëgg. Maanaam moom ñoom amuñ, maanaam da ngay xool sax si seeni débat, maanaam amuñ ñoom ci kersa si côté boobu. Maanaam ñu jug taxaw ne li ngay wax du dëgg, loolu amuñ ci kersa comme ñun niñ koy amee. Te it tamit maanaam lépp loolu leen di jox day doon lu leer. Loolu tax maanaam dama naan si njàngale mag ñi tey, képp koo xam ne jëloo ko nga indi ko jox leen ko. Njàngale mag ñi nag bu ma ko waxee mooy li fi yonent bi indi, ndax mag ñi foofu rek lañ nekkoon. Maam El Hadji Malick, maam Baye Niass, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maam Imaamu Laay, ñoom ñooñu ñëpp.
Wallaahi yéeme na, allahu akbar.
Nag maanaam day jàpp ne mbir mi yomb na ba daxaw moom nu mu ñëwee rek noonu la koy defee. Te l'islam moom dama naan képp ko koy indil, jàppal ne maanaam yow sa jëmu bopp yaa war a defaru lu jiitu ngay defar. Maanaam boo ñëwee nag taxaw yow sa jëmi bopp, ñu gis ne si yow lenn loo xam ne lu wuuteeg ñoom li nekk si ñoom nekkul si yow, maanaam loolu ngir ñu topp la sa la ngay wax day jafe. Te damay wax naan ñun dëkk bi ñu nekk nii, liñ fiy fexee liggéey du maanaam jàpp ay di leen tuubloo kese. Maanaam damay faral di gis ñu bari dañ may poser question boobu. Maanaam ñun duñ ñoo xam dañ ñëw rek fekk nit ki ne ko far force da ngay tuub topp ma si li ma gëm. Maanaam dañ lay xamal liñ la war a xamal, liñ lay xamal nag bu la doyee nga topp ñu, bu la doyul nga toog fa nga nekk. Waaye tamit bu la doyul sax, maanaam da nga sa jëlee loo xam ne ëllëg foo taxaw tey ñu ne kat l'islam kat diine joo xam ne la comme liñ naan Hamas, liñ naan Talabaan yi, li ñuy tuddee tey yeneen ak yeneen yi si nekk. Waaw, da nga mën a taxaw tey ne kat loolee du dëgg, ndax la ma Ibrahima loo waxoon ak li ngeen di wax ni lu wuuteel ñi ngi dox. Ndax dama naan tey Donald Trump moomu tey nekk États-Unis, nga dem tey Hongrie nga fekk fa tey Orban, nga ñëw tey fu si mel ne Italie nga fekk fa Van Naach, nga demaat tey yeneen dëkk fu nekk ak ka nga fay fekk. Te ñooñu tey at yi di ñëw ñuy am doole ju yéeme ci dëkk yi ñu nekk, muy ci Europe bi ak États-Unis. Ndax ku nekk xam na ne 15 ans yu ñu jëm wala 20 ans yu ñu jëm sax laay wax, extrême destra, li ñuy tuddee extrême destra, ñooy gouverner àdduna bi. Te ñooñee tey seen yéene ji bokk na si tey l'islam maanaam fay, maanaam ñoom ay noonu l'islam lañ. Ba si kër Sëñ Tuubaa yi sax, ndax gis naa sëñ Maam Mor tey di ko ñaanal Yàlla saa borom yàggal ko si loolu tam ànd ko wér, muy liggéey liggéey bu am solo si biti, liggéey ba Cheikh Mamadou Mourtada doon liggéey.
Ak ñeneen ñu mel ne moom. Waaye lu si mel ne tey jataay yi ñuy def nii, ñooñu tey bu seen buñ doole ñi ñu bëgg yëpp buñ ko amee, maanaam da nga bëgg fii sax ubbi kër Sëñ Tuubaa, ñu def la comme ni ñuy def jumaay Bangladesh yi, maanaam nga ubbi ba teg ñu ñëw tëj ko, nga ñëw samp daara ñu tëj, nga samp jumaa ñu tëj, ndax ñoom seen yitte yëpp loolu la. Bañ ne ko ba dafa am politique spéciale boo xam ne tey ñoom loolu mooy seen doole, maanaam ñu taxaw def propagande ci l'islam, ne l'islam seen xale yi ñuy muur, ni ñuy takkee sëy, nangam nangam. Te fekk ne loolu noonu tey buñ dajee ku mel ne sëñ Ibrahima Fati, mu ne leen kat man l'islam ji may topp, ji ma gëm, l'islam ji xam ne moom lay pratiquer bés bu set, lii ak lii ak lii ak lii wuuteeg tey ñoom li ñuy gis ak li ñu leen di gëmloo, tey dana am lu bari lu mu soppi. Léegi nag looloo tax ma naan ñun suñ liggéey du jàpp nit ki tuubloo ko kese, waaye jàpp nit ki tamit xamal ko loo xam ne xamu ko woon, ngir bu ëllëgee bu taxawee foo xam ne dañ fay sosalee lislaam, mu taxaw weddi fa tuuma jooju.
Wallaahi, yow xam nga kooku ñu laaj naan ko ndax lislaam daa d'accord ci dóor jigéen, muy toroxal foofu lislaam foofu. Xam nga loolu ñaana yéen ñu ko loolu yóbbuwaate Maroc rek, xam nga foofu la nekk sama xarit bi.
Waaw, maanaam Xam nga maanaam.
Ñu tàppte waale waay, yéex na torop.
Daa am liggéey boo xam ne yéen moom yéen laa ko bàyyee si kii, ndax yéen mate ngeen kon sëkk sax. Waaye damay faral di wax naan maanaam am na ñoo xam ne fi ñu toll nii ëllëg man xëy am bu ñu fa demee, maam danañ layoog suñu borom, ndax dañuy tuumaal lislaam. Seetaluñ lislaam, waaye dañuy tuumaal derab lislaam, ndax taxaw foo xam ne tey ña fa nekk gëmuñ sa borom, nga yëkkati yenn kàddu yoo xam ne di ko wax si lislaam, yoo xam ne ñooñu tey buñ ko déggee fa la ñuy jaaree maanaam bañ lislaam ba faaw. Ndax tey doo dem Touba mukk ba gis fa ñuy door soxna, doo dem Tiwaawan mukk ba gis fa ñuy door soxna, doo dem Touba mukk ba gis ñu def esclavage soxna, doo dem Tiwaawan mukk wala Medina Baye ba gis ñu def esclavage soxna. Soxna yi ñu ngi liggéey, ñu ngi jàng. Damaa mas a toog ak benn nasaraan, mu ne ma damaa ragal seen diine ji. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma perché l'islam non permette le donne di studiare e di lavorare. Ma ne ko se vuoi credermi, io ti posso portare a Touba, è una città santa, ma tutte le donne vanno a studiare e vanno a lavorare. Non c'è nessuna donna che non ha il diritto di studiare o di non lavorare. Maanaam mu ne ma maanaam li tax ma ragal seen diine ji mooy damaa gis ne yéen da ngeen di dàq loi soxna mu dem liggéey ak mu dem jàngi. Ma ne ko ñaar yooyu yëpp nag boo bëggee mën naa laa yóbbu ba Touba, muy mu bokk na si réew yi xam ne si réew yi jullit yi la bokk, nga xool ba xam da nga fa gis soxna boo xam ne mayuñ ko, permettre wuñ ko wala amul droit di liggéey baa muy jàngi. Ma ne ko bu na ngay xëyee di fii di dem di liggéey ànd ak sa soxna, noonu la keneen di xëyee di dem di liggéey ànd ak soxnaam, soxnaam tamit noonu lay demee di jàng. Ma ne ko l'islam sax bala ngay jaamu Yàlla faaw nga jàng, ndax bala ngay julli faaw nga xam say farata. Ma ne ko loolu képp koo xam ne dala koo tere rek, jàppal ne kooko dugalu la ci lislaam. Te dafa am ñoo xam ne fi mu toll nii dama koy faral di wax, dañoo am fi diine lislaam ñoo xam ne maam lislaam dañ koy jëfandikoo ngir seen intérêt bopp, muy propagande personnel. Ñooñee nag tey képp ku tubaab bu leen gis tey danaan kii kat lii muy woote man du ma fa dugg. Maam looloo tax ñu baree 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 bare di ragal lislaam. Te fekk ne tey yow Ibrahima boo ñëwee jaxasoo ak ñoom, maam dama koy faral di wax, moom tubaab seexlu ma ko. Tey boo te buñ toogoon ci baar tey teg bitéeli sàngara di naan, man ma toog teg sama Coca Cola di naan wala sama Fanta wala sama jus. Bu ñu fa ñuy naanee bala ñu noppi ma jàngal leen ko ana lan moo tax man waruma naanam sàngara.
Wallaahi.
Waaye bu ma ñëwee dañ naan leen xaraam, xaraam, xaraam ju dul jeex, te xaw ma te maanaam andi lu ma leen, mi ngi mel ne tey nga ne leen lii baaxul waaye andi woo lenn loo fa teg.
Moom la fi gaa yi nekkee.
Boo nee lii baaxul, boo nee lii baaxul, da ngay indi beneen argument boo xam moom nga leen tegal. Tubaab moom loolu la gëm. Maanaam dama lay bàyyi nga naan ba doo xam fooy taxaw. Boo jugee ba jàppandu si man, ma ne la bi si jiitu mooy yaa ngi nii amatoo benn physique boo xam ne moo mën a téye sa yaram, mooy lor nga saw yaram. Beneen bi si des mooy àndoog sam xel, koo dajal mën nga koo lor wala mu lor la. Tubaab boobee tey bu paree danaa ma yow li nga nekk mooy wóor, ndax li nga nekk tey Boo ma ko toppee, sama wér gu yaram danaa ko téye, waaye tamit dana ma téye ba du ma lor kenn, kenn du ma lor.
Nga xam ne xamal nga ko ne boo gisee lislaam di tere sàngara, maanaam conséquences yi ci nekk tax. Ndax yaa ngi nii Da ngaa jàppandi ci man, te man maa ngi nii bi may jub jàppanduwuma ci dara, ndax je suis licite, ndax naanuma sàngara, sama borom li ma tere.
Conséquences yi. Te jàngale, te da nga koy jàngale si ay teggin.
Te te te.
Maa ñu bari dañ may gis ma bu may wax ak nasaraan yi, ñu naan tekk. Ñu bari di posé wu question naan tekkaaral jooju lan moo koy waral. Maam ni mbir moo indi rek di ko jox doomu aadama, boo ko joxee si ay teggin mu nangu ko.
Allahu akbar.
Tey boo ñëwoon tey kat ne waa Sénégal dama leen a bëgg a xamal diine l'islam, nga indi ko si ay teggin, foo jaar waa Sénégal googu tey dañ la déglu. Waaye boo ko indiwut si ay teggin, kenn du la déglu.
Allahu akbar.
Waaw, loolu nag moom ñu bari moom la ñuy def nag moom. Looloo tax ngir ñu jàngale diine wala ñu daxwa dugal cuuju ganaar si diine sax mënuñ ko, ndax li ko waral mooy teggin jaafa nekkul.
Ñoom kay dañuy génne waate, ndax man gis naa ay ceddo léegi nee nañ ci affaire boobu lañ nekkoon, waaye léegi diine ji daa metti, génn nañ. Parce que diine joo xam ne da ngay bañ sa mbokkum jullit, diine joo xam ne da ngay yéefarloo ab jullit, diine joo xam ne da ngay biddaaloo ay jullit, metti na trop.
C'est vrai Fati to bu xelu da nga ko fàtte def kii modérateur yeggaleel.
Sama sëriñ bi maa ngi koy ziar, di nuyu ñaareel xaritu jëkkëram sëñ Ibrahima. Man daal maa ngi ñaan suñ borom kàttanal la.
Muy ma sëñ Ibrahima.
Liggéey bi nga daje ci ngërëmal sëñ Tuubaa ak yow sax maam sëñ Muntaxa waxtaan wax na la lam lay wax ba nga toogee ci kanamam, man sama xol bi daa sedd guy.
Waaye wuy ma yéen ñi kay lañ war a ñaanal. Man kay damay ñaan mbokki taalibe bi, képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel jotaay bi, maam ngeen ñu ñaanal sa jëmm ji ak jëmm yu mel ne yéen. Saa borom taxawu leen, saa borom aar leen, kàttanal leen ba liggéey bi ngeen sumb di ko liggéeyal lislaam, saa borom jàppale leen si ba foo leen si bëgg a àgg ngeen àgg si. Ndax dama naan moom yéen moom da ngeen ni ndamul lislaam, waaye da ngeen ni ndamul tamit mag ñi. Waaw, ndax damay faral di wax naan doon xale neex na lool, waaye xale boo xam ne képp ku la gis bëgg nga doon nga bokk si ak njabootam, daa gën a wóor doon xale boo xam ne ak loo am am xam-xam ak loo am am alal, képp ku la gis daf lay seexlu. Te loolu nag jamono ji dafa bari lool. Waaw, looloo tax yéen si seen bopp dama leen ñaanal tey sàkku mbokki taal bi ñu leen ñaanal. Waaye nag fa ngeen dëkk, fañ dëkk moo mel noonu nag moom, foofu moom képp ku fa dëkk moom.
Ah, xam nga Sëñ Tuubaa daa wax ci naaju ne teggin day nëbbu ak réer, nëbbu bonuk askan. Maanaam fi mu ne nii réer gi ma réer, nga xam ne nekk gi ma nekkub jaahil, boo amee tuuti ay teggin nit ñi dañuy defe ne ab borom xam-xam. Bu sa askan bonoon ba nga xam ne li olof naan ku réew ñu wax la na sa waajur nangamee woon. Waaye maanaam sëñ bi nee na loolu day nëbb ay teggin, da koy nëbb teggin.
Ibrahima, man mii de noonu laa mel fi mu toll nii, képp ku ma gis day jàpp ne Ibrahima de daa
Kii c'est vrai, nee na même boo tooñul dan naan yaa tooñ, ndax ñàkk nga ñàkk yar.
Waaw, boo teggee ndawal fi mu ne nii, boo ñëwoon fii ñu gis ab problème, balaa dara xew dañ naan ah kii tooñkat la, kii yaru.
Wallahi.
Teggin mooy lépp.
Moom de dama koy faral di wax, ndax dafa amoon benn bés ku ñaan Victoria Feltri, mu doon benn directeur journal, mu ngi mel ne tey rek nga ñëwoon Sénégal tey Youssou Ndour bindoon ci yow ak maanaam tur wi ko Yàlla may. Léegi nag bi mu bindee si saa sa nit ñëpp naa ma tontul, ma ne déedéet du ma tontu. Ñu ne ma dénoncaare ko, ma ne ko déedéet du ma dénoncaare. Maanaam man dañ doon ma nettali, waaye li doon xew man yëguma ko. Lu ñëw rek dañ ma koy nettali. Waaye damaa jékki-jékki gis yeneen journaliste yi di ko di bind di dal si kawam. Ma ne àdduna moom boo amee ay teggin, maanaam yat bi lay xeexal du yow yaa koy fàq, waaye ñeneen ñoo koy fàq jëmale ko say noonu.
Xam nga loolu moom la ñu maanaam loolu muñ gi ci boppam daa bokk ci li lay dimbale, parce que bu doon da ngay réagir yow day mel ni kon sa jëmm ji moo la intéressé, waaye dëgg-dëgg Yàlla intéressé wu la. Bu la Yàlla intéressé, li ñuy wax ci sa jëmm ji da ngay xam ne natt bu la Yàlla teg la. Nit ñi daa bokk ci ni ñuy nattoo, ni la suñ borom ne nattoo, yenn saa yi day xiirtal ay ñoo xam ne nii ñu ñàkk sago lañ, ñu dal ci sa jëmm ji. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall doon wax ne ndekete kat aw xas dana mujj nekk aw tagg. Pourtant bañ koy wax ne lii lépp yow a bu fi nekkoon naan waaye du man, da ngeen maa singale, problème day judd, waaye dana teg ba ñoom ne wul ci duggaat.
Naan ko yaa ko jay ba mu dem, yaa lépp yow la, lépp yow la, waaye lépp yow la moo mujjee doon lépp yow, ba mu ñibbisee tamit lépp yow la mu mujjee.
Moo tax sëñ Bay Jaxate ne rikk Asan, lu mën a am, lu mën a xew, awal ndigal te yaru yow, kon di nga làq wépp yiw. Mboolem li dee fi jug di wut, ab yara ko gën, gën koo rafet. Moo jar di dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox ab yar. Dégg nga naan ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, day tax a gën fa sa borom. Ku la yarul rek la nax. Sëñ bi, ku yaruwul mutu la xam, ku yaruwul mutu la am, ku yaruwul xam nu ko waxee ne alku na far, ku yóbbu sax tàbbal ko pax.
Wallaahi.
Yal nañu Yàlla taw féexal loolu daal. Ñun daal sant nañ ku tedd ki de. Sant nañ ko.
Sëñ Ibrahima, man mii de sama cant moom dama lott si di ko wax. Dama koy wax saa su ne, dama naan man Sëñ Tuubaa, maanaam damay xool sama fi ma bokk rek, muy askanu Looyeen, Ngaabu ba Sànnoosi ba Ndaam bu sëñ Ndaam Abdourahman. Waaye ñoom ñëpp tey dama naan tey ñoom ñëpp war a sant, waaye man maa si raw. Waaw, ndax doon ndaw say 30 at duggagoo ci, maanaam dama naan tey damay xool sama sikki benn saa yi ma ree, ndax dama naan ku ma gis rek day jàpp ne fi mu toll nii maanaam samay at. Damay xool ñi ma féete mag, ma leen ni may ree sama jëmm ji. Waaye nag di santaat, ndax Sëñ Tuubaa da maanaam day fekk koo xam ne maanaam dara nekkul si yow, mu def si yow loo xam ne ku la gis di yéemu, te maanaam lay yéeme du si yow la nekk, waaye si jëmmam jëmmam la nekk.
Waaye moom la ko sëñ Musaa Ka waxoon te yaay fekk waaye njorendaay nga fël ko boole kooki gaay ni doomi maam Seynabu Njaay, làmp bi leeral xarnu bi.
Wallahi, wallahi, dama toog di ànd ak nasaraane ñuy dox ñu ba mujj yàgg, am yenn sénégalais yu toogoon ci benn place publique, ma romb leen la ñu tàmbali ma nuyu Sénégal, nasaraan yi daan ma Sénégal tamit da nga faa siiw. Ma ne leen daa am koo xam ne lim yor di ko wisee, ku mu ko wis foo jaar nit ñi ràññee la. Sëñ Tuubaa nag moo mel noonu. Maam Sëñ Tuubaa li muy def si doomu aadama ba nit ñi di ko topp ak nit ñi di ko sopp, maam loolee noonu tey tawfeex jooju bu ko defoon ci bantab garab, kenn du fa bàyyi ko. Maanaam day fekk koo xam ne ku ñëpp, maanaam ku ñëpp xeeboon la, kenn fonk ko woon. Damay wax naan ay at ci kanam, ku ne moon tey di nga dem ba sa téléphone tey nga koy def mode avion tey ngir maanaam appel yu bari, barki Cheikhul Khadim ma weddi ko ci Ibrahima.
Tey.
Waaye si lépp nag Sëñ Tuubaa la. Ku ne moon tey tamit da nga dem ba bés ngay dox yow di jël di kaalaw ngir bu nit ñi bañ laa xàmmee, ngir buñ la xàmmee yow dootoo fa nga jëm da ngir nga àgg fa day jafe.
Wallaahi.
Ma weddi ko. Damaa ñëw Sénégal, may dox si biir jumaa ji, Sëñ Cheikh naa ñoom ñi ma àndaloon dañoo mujjee ñoom jël kaala gi ma yor, kol gi ma yoroon, ñu muuree ma ko ngir lañ ma mën a romb fi may romb jàll.
Tey.
Te loolu damaa bir ne man sama jëmm defuma lu tax mu mën koo am, wala ma wax lu tax ma mën koo am, jànguma xam-xam bu tax mu mën koo am, waaye tamit nekkul ne damaa am alal wala ma am ab taar. Sëñ Cheikh naa, wallahi barke Cheikhul Khadim.
Wallaahi, maam li ngay wax nii sa maa yaa ngi wax, mais day am ay baat yu ñëw ci man yu mag ñi waxoon. Da ngay dégg kii naan ku ma laal baax, ku laal ki ma laal baax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa laal Bàmba. Maanaam la sëñ kañ bay jaxate naan ko tawat naa sama mbon ci yow mii, fajal nitu mbon, jugal faj ma, yaa faj ko ne fajal dëgg mboolem samay ràgg tey ba mboolem samay ràgg wér-wér gu ne. Ndegam man damay bon ba gën fee bonit, du tee Mbàkke may seeru ngir yow lu ne. Lu dee faa mébét maa ngi koy seeru ngir da ngaa def ko am ngor te gën waaji ne. Maanaam man leer na ma ne tekkiwuma dara, mais yow da ngaa def ko am ngor te gën waaji ne. Maanaam moo tax lu dee faa mébét, lépp lu nit war a am, maa ngi koy seeru, maa ngi koy xaar ne dinaa ko am. Du man de, ki ma àndal la balay.
Wallaay, wallaay, sëñ Ibrahima, Sëñ Tuubaa, dama man damaa jomb sax man di taxaw di ko sant. Maam damaa jomb tamit di taxaw di wax maam li ma defal.
Wallaay.
Ndax loolu damaa xam ne réewi nasaraan yi tey ak ku xam nasaraan ak ni mel si nit ku ñuul, ku xam nasaraan tey ak tey fi mu teg nit ku ñuul ci suufeel ko.
Ku xam nasaraan tey ak maanaam ñàkk a jox worma gi ñàkk a jox worma nit ku ñuul, du ñëpp nag, ndax ñëpp bokkuñ yam. Foo dem am na ñu baax, waaye am na tamit ñu safaan la.
Dëgg la.
Waaye tey sëriñ bi taxawuñu, dimbale ñu ba tey fépp fu ñu jaar tey, dama naan amul bus wala train nga dugg ko tey wala ngay dox fenn te maanaam àgg fa nga jëm te dabuñ la di photo ak yow baa ñu lay signaloo. Da nga defe nga ne tey ñoom tey ñi ñu defoon sëñ bi, dama koy faral di wax saa su ne, dama naan ni ñu jëlee woon sëñ bi yóbbu ko ak coono bi ñu ko doon teg ak maanaam nattu yi, maanaam si xat-xat yi, métit bi. Dama waxtaan ak benn mbokkum taalibe keroog, ñuy waxtaan ba mujj yàgg mu naan Sëñ Tuubaa lim daj, ma ne ko lim leen ne lu mu leen nettali rek lim bàyyee ëpp.
Wallaahi.
Ma ne sëñ bi lu mu nettali ci lim daj, lim bàyyi moo ëpp. Amaana yërëm ñun, ndax lim ñu nettali kese ñun buñ ko déggee fi ñu ni muy def si ñun, lim bàyyi moo ëpp. Te bu ñu ko nettali woon tey, amaana danañ jël ay ngàndaay jàmmaarloog ñoom di xeex ak ñoom. Ndax seetaan naa traite négrière, lire ay livre si wàllam esclavisme, muy esclavage, ak yeneen yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def naa ci ay recherche, ba dem naa tey ba def ay gëstu yu bari si wàllam nazisme ak fascisme, lu si mel ne Nebi in Agosto, yeneen livre yu baree baree bari ma liir ko ci seen histoire yooyu. Ma gis ñoom coono ak tartar yi ñu daan teg seen moromi doomu aadama yi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa lim ñu nettaliwul moo ëpp lim ñu nettali.
Waaw.
Léegi nag
am na loo xam ne nii làmmiñam mayu ko mu koy tudd. Sëñ Tuubaa ci boppam nee na am na loo xam ne nii làmmiñam mayu ko mu ñu koy nettali, ay teggin sax mayu.
Wallaahi, wallaahi, te bu ñu ko waxoon danañ jël ngàndaay ñun jàmmaarloog nasaraan yi di goronteeg ñoom. Damay xalaat bis bu mu njëkkee lire benn livre ci la traite négrière, maanaam bis boobu man dama ne woon bu ma gisoon tey nasaraan sama kanam dama koy faat. Te la ko waral mooy maanaam yëg-yëg bi ma amoon ci mettit bi ñu daan teg suñ maam yi. Léegi nag ñooñee tey suñ borom dimbale la ba seeni sët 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 taxaw sa kanam, jël seeni yaram di la ko jox ngir nga koy signé. Ñu naan bu ma ñibbee sama kër duma ko raxas ndax sa signature bi si nekk.
Allahu akbar.
Ah, léegi nag loolee noonee tey ki la ko defal waroo koo sant.
Ak waxuma loolu sax, université yeeg kii nga xam ne ñoom niñ protéger seen enseignement bi, niñ protéger seen système éducatif, di la bàyyi di fa am ay waxtaan.
Kii.
Loolu du ay kii.
Sëñ Ibrahima, est-ce que doonu ñamal tuuti si li nga jot a liir noonu, doon si junj tuuti, leer ñu ci ay mbir.
Sëñ Ibrahima day nëbbatu rek.
Leer ñu si ay mbir.
Xam nga lu tax maanaam tey fii maanaam munu ma fay génne dara lu niroo xam-xam, ndax génne fi xam-xam damaa jàpp ne moom du wor ma te ëmma ko sax. Ñoom sëñ Ibrahima ñu ñooy borom xam-xam yi. Maa ngi gis ñoom soxna Ra, yeneen mbokk yi ci suuf yëpp, te yéen moom yéenay borom xam-xam yi, man moom seen ab dong rek la, waaye.
Wallaay.
Waaye damay wax naan gis nga comme li ngay wax noonu sëñ Ibrahima, muy lu mel ne tey seen université yi am faral di wax naan nasaraan tey lu nekk lay bàyyi ñu sàggane ko ba mu des ay ndawam. Ay ndawam du leen sàggane mukk. Daa fonk culture am te daa fonk am njàngam. Bëggul dara rax, bëggul dara rax ko. Léegi nag yow boo demee ba am possibilité tey seen biir foofu tey nga fay dugal njàngaleem Sëñ Tuubaa, loolu kay xam nga ne du sa jëmm. Waaye nag moom da koo waxaloon boppam lu jiitu lii di am tey, maanaam du jëmmi Ibrahima Lo. Maanaam loolu damay bëgg bokki taal bi yëpp di si bàyyi xel. Maam Ibrahima mi ñuy gis ci école bi tey mu taxaw ci kanam nasaraan yi, ñu génn nataalu Sëñ Tuubaa, ñuy wax Sëñ Tuubaa wala ñu génn xaside Sëñ Tuubaa, Ibrahima moomu tey nekkul ne moom tey mooy def loolu.
Wallaahi.
Bu doon moom kese la, maanaam munu ko, carte na munu ko, man dama koy wax. Waaw. Léegi nag daa am ndimbal luñ am ba tax muy am.
Wallaahi.
Ndax tey seen université yooyu tey bu ñu demee ba tey enseignement religion, xam ne tey kooku tey maanaam si wàllum christianisme lay jàngale, nga indil ko livre boo xam ne tey Sëñ Tuubaa, si Sëñ Tuubaa la ñuy wax, Mu ne kat lii war naa kaa boole sama programme, yëkkati ko tey di ko jox ay élèves am ñu koy liir. Kooku du jëm Ibrahima.
Walaay inni uxaatibu nasara tura fi ardihim.
Lu mu waxoon ba kay lu jiitu lii di am tey.
Ne wallaahi uxaatibu nasara, xam nga loolu dafa yéeme. Ba pare fii ardihim, danaa dem ca nasaraani ca seen territoire di waxanteeg ñoom.
Dama dégg si Moussa Abdou Khadre la bu ma juumul, mu wax ko muy kàddu yu am solo. Mu ne Sëñ Tuubaa li mu wax ku gudd fan dañ ko fekk. Waaw, Sëñ Tuubaa li mu wax, maanaam lim ma wax te ma gis ko, lim ma gisagul laa gën a gëm, te lu mu yàgg yàgg da nga koy gis.
Billaahi wallaahi.
Waaw, ndax tey seen biir bërëb yooyu tey nga dugg fa dugal fa, maanaam da ngay seet tey lu si mel ne tey seen église yi nga dugg fa ñu xaaj seen julli gi ñaar. Nga ñëw naan, nga ñëw taxaw seen kanam naan ko yaa maalikal mulki yaa man jalla xawadi ir xam jëm.
Allahu akbar.
Wala nga ñëw ba naan leen ay yaqulu Abdullahi woo amul. Léegi da ngay seet léegi ña yóbboon Sëñ Tuubaa, kon leen jamono bis dana ñëw tey kii ngeen yóbbu tey kenn ku tudd Ibrahima Lo bokk si ay taalibeem yi gën a xeebu dugg seen biir église yi tey, seen biir église yi xam ne tey seen diine ji ngeen bëggoon mu doon diine ji xam ne day wal si àdduna, taxaw fa tey di fësal liggéey kii nii. Ñoom tey dañ leen jaral tey ñu jël seen kënu yooyu tey ñu yoroon dóoraat dóor seen bopp.
Wallaahi.
Ngir bañ a am ay njaboot, ngir seen njaboot bañ a fekke loolu.
Te alhamdulilah, xam nga suñ bi loolu yéeme na de, sëñ mañ noonu. Xam nga mawtul lazina kaaba duuni badalu min mawti nafsi maa naxaani jadalu, man loolu daf ma koy jox.
bada
Wala bu baax a baax, ndax day na sëkk firnde rek li sëñ Ibrahima doon wax. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ziar bu baax yaa.
Ziara naa ngi lay ziar bu baax, di rafetlu liggéey bi, di ñaan suñu borom nangu ko te barke ko ci barkeb sëriñ bi.
Amiin.
Liggéey sëñ Ibrahima bi kay maa ngi tuub di leen rafet liggéey sëñ Ibrahima maa ngi
Ibrahima kay ay taxawaalukat la rek.
Te njort rafet na ci lool, ndax mbir bu nangoo, mbir bu ci suñu borom bindee xabul, dafa am lu koy tegtale, mooy day yomb lool ci ki nga xamante ni moo cay ngon ngoti. Day mel ni bëgg bunt yi ca gën a jafe rek, bu mu ci jub day ubbeeku ba jàppandi lool ci moom par rapport ak na mu ko doon jotte avant.
Wallaahi.
Moo tax xel dal na ci liggéey bi, te it njortu dëgër na ci te rafet na ci bu baax a baax. Di ñaan ci barke sëriñ bi su borom yeggalee leen ko lu kawe njort.
Amiin, amiin.
Man moom sama xol daa seet loolu may diglu waxtaan wi. Ndax mooy li nga wax léegi rek, démb ak barki démb, ñi nga xamante ni ñoo doon jéem a tumuraanke sëriñ bi radiyallahu anhu, ñi seen bëgg-bëgg bakkan, ku leen ne la woon mbir mi dana yegg fii tey duñ ko gëm. Ku leen ne la woon mbir mi fii la yegg, dem na ci biir ngeen di ferme nañu, dem na ci biir, dem na solution yi magum jëmu toll yow di di ferme dama sa biir. Ku ne leen woon mbir mi dana yegg fii duñ ko gëm. Waaye gis nga sunu borom bi subhaanahu wa taala li mu def, maanaam loolu mooy li sëñ dafa wax léegi, firnde la bu mag ci ne ñoom faatu nañ bu yàgg, waaye it sëriñ bi lii firnde la bu leer ci ak desam ak dundam, ndax ba tey ay liggéeyam ma ngay dugg ci seeni bureau te sëñ ñu ko bañ, ma ngay dugg ci seeni parlement ñu koy voté muy jàll te sëñ ñu ko bañ, ay xasidaam ma ngay jooru ca seeni dëkk te sëñ ñu ko bañ, seeni doom it ña ngay bàyyi la seeni maam façon di ñëw ci li sëñ bi façon te sëñ ñu ko bañ.
Allahu akbar.
Léegi nag lii lan moo ko gën a nekk liggéey bu Yàlla nangu, lan moo ko gën a nekk liggéey bu Yàlla gërëm? Moo tax damay wax rek xës si dëgg bay boobu si ñu defaati doon binju, yaakaar naa démb la te Ahmad doon ko ci dégg deesu la asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida ani hunaka asiru. Fa ñu mujjee mooy ñoom ci boppam ñooy mujj nekk, ñooy mujj wuyi si woote sëriñ bi. Te gis nañ ko, gis nañ ne tey nit ñu xonq yi ñu ngi dikk ak doole Di wuyu si woote sëriñ bi. Waaw. Te wax dëgg Yàlla seeni ñoom suñu ca bañ dara, tey it buñ ko jéemee bañ it mënuñoo dox diggante moom. Ndax ci maam dafa neex a présenté doomu aadama, maam Sëriñ Tuubaa ku neex a présenté la. Man li may wax chaque jour, man damay wax ne man wax ci sëriñ bi jëraluma fabriqué ab xissa.
Déedéet.
Déedéet, ndax lu tax mooy lu may fabriqué, lu mu ko naw naw ba mu rëy ci sama kanam, sëñ bi ëpp na loola. Sëñ bi ëpp na loola. Te it dund na, wane na ci dundam lu ëpp loola. Xam nga sëñ bi, nañ seet àddina. Nañ seet ku toll nii Sëñ Tuubaa, maam jamono ji mu doon dund, boo xoolee environnement jamono ja, nga xool buur yam doon jamonoonte, te ku mu ci ñoom nga doon yéeje sëriñ bi nekk ci sa ron, te ku mu fëggoon ci sa bunt it, boo yoroon àddina ak li ci biiram, da nga ko sotti ci kanamam ngir bëgg mu jël la taf la ci kawam. Loo soxlaa diisoo laaj ko, loo bëgg ku la ci leeral ci sa mbirum diine nga wax ko, mu jox la ci ab ay kiyam. Te loolu Lat Joor mi nga xamante ni moo ne ko Mbuur Kajoor doon ci sëkk exemple. Gis ngeen suñ def seen ndumbe ba muy sàkku sëriñ bi ci ginnaaw denc suñ Mor Anta Sali, lam doon sàkku sëriñ bi ba tax sëriñ bi bind xasidaam googu xaarool yerkan ak geneen xasida goo ko felu muy xaaru shafihun, ginnaaw ay kàddu yu jib du lenn lu dul ñu ko doon wutal wàccuwaay ca buntu buur, ñu ko wàcc di ko wutal wàccuwaay ca buur. Fekk moom waajuram sax bi muy jaxasoo jaxasoo ak buur, te lam doon jaxasoo ak buur nekkul islam, lu islam ŋàññi, moom amoon na ci waneen gisin woo xamante nii moo ko doon gënal, ba daan na bind ay leetar di ko jëli ci fenêtre am. Kon maam dayo bi mu tolloon rek nga xam ne kon kooku
Ce bala ay sa bëri.
Appel la ngi dugg de. Dayo bi mu tolloon ci jamonoom rek moo leen ne kooku kenn mënu ko ràbbal xissa bu kawe ba suut ay jëfam. Koo xamante dañ naan la ña jamonoonte moom dañ naan la xuli xarabaani yéen suñu Basiiru naan la xuli xarabaani yéen.
Baal ma de, ku miite may ijaab bay jàmbur yow. Daf maa wax Ibra Baqata doon ngeen koy miite, delloowaat ko ak kiyam.
Loolu la ci am na yooyu lañ man di yooyu.
Ku ko xanaa sama jabaram yee ko miite. Ah, xam nga yaa ko miite. Bàyyi leen jàmbur.
Maanaam moo tax man woote bi ba mu woowee yaa ahlal barri yaa ahlal bahri, laa xam ne woote bi fu jant yegg guddeeg bëccëg dafa yegg, woote bi dana fa yegg ndem soob na Yàlla. Te fu jant yegg guddeeg bëccëg dafa yegg it, ñun dafa bàyyi ko di wuy si woote bi ndem soob na Yàlla. Loolu moom amul sikk. Te li ñuy dund nii doy na ci sëkk firnde.
Wallaahi.
Xool leen, xool leen Amérique niñ mënee dooleel ñi nga xam te ñooy xeex lislaam, ni ñu ragalee mbirum terro ak yi ci aju. Tey ñu mën leen a autoriser ñu def seen Bamba Day, ñu leen ciy dooleel, ñu koy def ci anam ga gën a mat, ñu yoral leen seen sécurité. Te murid dañoo ne te seen bis yooyu daa neex a sécuriser, ndax bis boo xamante ni ña koy ña ngay wutal ay cortège, wutal ay policiers ak ainsi de suite, ñoom mën nañoo organiser seen bopp ba duñ def benn lenn lu jur désordre, duñ ko def.
Te ak jamono yi muy amee sax, ndax booy xool.
Effectivement.
Maa ngi tudd jëriñ jamono jooju ñu koy amalee, maanaam njiitam réew ma fa nekk tey benn. Ñaareel ba tamit moo di li xew ci jamono ji fi, ndax fi mu toll nii dama naan nit ku weex tey bu ñu tuddee am naar tey fu mu taxaw ñaar ñett ñeenteel ba maam waa FBI lay doon wala keneen, ndax danañ xool ba xam lan la ñuy waxtaanee wala lan la ñuy nasa ko nacc. Léegi maam kuréel bu toll noonu ñu may leen ci biir dëkk bi ñu fay tudd Yàlla, nga xam te ni loolu Sëñ Tuubaa rek la Yàlla wane ay na nekk. Maa ngi bismillah.
Te loolu maa ngi tubaab de li koy wane 11 septembre bële amoon États-Unis. Xam nga jamono jooju moom activité yëpp la George Bush tere woon, affaire yu jëm ci wàllu diine. Mais Bamba Day dong moo doon dem, gars yi di taxaw ci mbedd yi di zikkar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Te loolu ku ko zikkar ci jamono yooyu ku bokkut ak ñoom.
Loolu moo lay wane ne maanaam nekkal Yàlla du ay fo. Ay yonent bi Yàlla da ko defaloon loo xam ne nii boo ko buggut rek, boo ko noonoon doo ko ñemee moom, parce que ragal Yàlla gee tax. Te loolu day lu sëñ bi rafaatale, lu mu rafaatale sëñ bi.
Maam xam nga li dafa wax lu am solo sax, mooy maam suñu tubaab boo koy waxtaanee du aajo ngay créer ay xissa, maanaam wala ngay inventé leneen. Maam ñëwal rek moom nga waxtaanee ci jëmm ji wala fi ay fi am njàngaleem muy xasida yi. Te loolu maanaam fépp foo taxaw boo koy wax, maanaam day mel ne lem ci ñu ngi koy wax. Li ma koy xamee mooy maanaam benn église bu ma demoon benn bis, te maanaam dëkk boobu Salo la tudd, mais ñu nekk Italie xam nañ ko bu baax a baax, Salo. Maanaam foofu dafa am ak histoire ak wàllum nazisme, maanaam ña fa nekk tamit doon ay extrême destra ñoo xam ne tey ñu gën a tar si wàllam xeex dina lislam fi lañ bokk. Waaye bi ma taxawee dafa mel ne maanaam ñoom dañ leen a congelé. Maanaam wax naa ba ni ma jugee, maanaam bi ma noppee ñoom dañoo jug. Xam nga maanaam kuy tàccu ba jug taxaw day wane li nga wax moom dafa des ci xolam. Bi mujjee ay yàggul dara ci benn école supérieure la, ci benn lycée, mooy nataalu sëñ bi boobu ma dugal.
Waaw.
Ndaw ñi ci seen jëmmi bopp, maam sëñ Tuubaa si njàngaleem si am si wàllam jàmm kese. Te bi may tàmbali maa ngi naan ndaw yi tey bu ma génne nataalu sëñ bi dem tam ñu reetaan, te balu may bal wala li may wax duñ ma dégg, ndax da leen leer ne ñii tey maam seen bopp leneen moo si nekk. Waaye li ngay indi si njàngaleem sëriñ bi, maam da ngay dem ba ñoom seen jëmmu bopp sax kéemtaan lañu am ci jëmm ji.
Fayal seen tuuti.
Léegi nag yow nga bëgg a ñëw jugee fële yor ñetti at yoo xam da nga koo créé, nga bëgg a ñëw jëmm jooju tey nga bëgg koo wedd, te boo ko weddee tey doo jël leneen nga teg ko. Dama naan ci Ibrahima ñu ngay gis tey ñu taxaw fii di wax ci Sëñ Tuubaa wala Maam El Hadji Malick wala Maam Baye Niass, du yàgg mukk bañ génn di baax la ci biti, ndax buñ génnee amuñ lenn loo xam ne moom lañ fay yóbbu. Lislaam boo ko bëggee liggéey da ngay dem ba fa xam ne lislaam dafa néew doole, nga dem ba fa xam ne tey lislaam kenn xamu ko fa, wala fa xam ne tey maanaam dañoo ragal lislaam, nga taxaw fa xeexal fa lislaam. Waaye doo ñëw ba ñu xam ne seen pas-pas am nañ pas-pas ci diine lislaam, yow nga bëgg a ñëw ne da ngay jàmbaarloog ñoom yor say arme. Yow kay loolu noonu nekkatoo kuy xeexal lislaam, waaye noonu ak lislaam la. Moom nag dama leen di bàyyi ak seen Ibrahima, moom yat bi moom laa koy bàyyi ñoom.
Moom rek nag moo baax ci gaay yi. Man gaay yi moom, man gaay gis nga buñ leen bàyyi woon ak diine ji, maam diine léegi tey mu jeex ci kaw suuf. Billaahi wahaabi, buñ leen bàyyi woon ak diine léegi tey diine jeex ci kaw suuf. Ndax dañuy xëy suba maanaam addu bépp maasandoo ne ñii dañ leen war a bombardé ñu dee, lu ko may buñ gënee yaatu musiba lañuy jural nit ñi. La yonti Yàlla no waxoon ne innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Maanaam wax ju mel noonu moom la yéefari nar a wax. Kon dañ waa xam naa dañuy xëy xëy daa ne ñii moom buñ leen bàyyee ci kaw suuf, maanaam danañu buñ fi amee doole ñëpp lañu rey. Moo tax say ba ñu sàmmal suñu bopp suñu diine ji te xam ne ñoom diine ji amuñu ci lu dul aw tur. Te nag man loolu nag sama wax de, bu kenn jàpp ne man maa wax loolu, waaye boroom xam-xam yi ci boppam ñenn ci ñoom ñoo leen takfiir, ñenn ci ñoom tafsiir leen, loolu man du samay wax. Imaamul Xurtubi bokk na ci ñi nga xam dañ leen takfiir. Kon boroom xam-xam yi ñoo waxee ci ñoom noonu, pas man. Te seen sëriñ bi gën a mag muy Ibnu Taymiya, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci mbiram, ñii ne mubtadi la, ñii ne ab sindiq la. Xam nga wax dëgg Yàlla nag ñoom buñ ñëwee jàpp ci ku mel noonu mu sikk ci ne maam àtte ba boroom xam-xam yi joxoon seenu sëriñ kese lañ leen di jox. Waaw, ko dem ci ad-Durarul Kaamina bu Ibnu Hajar al Asqalaani wala Fatawa al Xadiis yi bu al-Haytami, di nga gis gaa yi li ñu wax ci Ibnu Taymiya. Ñoom boroom xam-xam yi dañoo wuute ci Ibnu Taymiya, ñii ne nañ zindiq la, ñii ne mubtadi la, ñenn ñi moom dañu mubtadi la ba pare en même temps ñu ne zindiq la. Léegi nag Boo leen gisee fi mu ne, maanaam man li may wax chaque jour, waa kimitisme bokk na ci li ko ñaari kuréel yi ñoo ko gën a may doole: quraaniste, wahabiste. Quraaniste kimit kuréel bi moo gën a may doole muy wahabiste. Souvent xool leen comme genre escalier, maanaam ni ki heure buñ ko woree ba mu bàyyi tasawuf dem ci ñoom, commencé xeeb kilifa yi. Maanaam da ngay xëy xëy rek, maanaam mu xëy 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 xëy, xadis yi jaxasoo ci bopp bi, munu ko rek mu daal di sànni xadis yëpp dem nekk quraaniste. Aaya yi jaxasoo ci bopp bi, munu ko rek mu daal di sànni lépp dem nekk ab kimit. Boo leen amee seetlu, léeg-léeg ngeen gis ñoo xamante ni li leen gën a sonal fi mu ne nii mooy lënt yi daje ci seen bopp te mënuñu ko régler, ndax weddi nañ xadis léegi, te buñ doyloo, buñ sukkandiku ci alxuraan kese du leer ci seen bopp moom, maanaam lënt yi day gën a bari. Weddi nañ xadis, weddi nañ gisuñu borom xam-xam yi, parce que wahabiste dafa bokk ci méthode bi nga xamante ni moom lañ lay xëccee. Mooy bu fekkente ne comme par exemple lii xew ni nga xamante ni won nañ leen doy waaru Ibnu Taymiya, won leen doy waaru Muhammad bin Abdul Wahab, ba fi mu ne nii ñoom ñëpp kenn ci ñoom nangootul mu nekk sab sëriñ, te bu njëkkat ñoo nekkoon seen sëriñ. Waaye fi mu ne ñi ci TikTok bi moom, koo ne Ibnu Taymiya mu saaga ko, koo ne Muhammad bin Abdul Wahab mu saaga ko, parce que raxasu nañ
ci am na ko boole Ibnu Taymiya ak waajuram mu góor. Nee nañ mu ne ah, mu la ñuy wax procédé par élimination. Xam nga lu bon a ngi noonu, maanaam yow da ngay làmb, boo làmbee ba yàgg nga ne ah, bi baaxul, sànni, da ngay mujj doo dese dara.
Effectivement.
Cheikh de Fati moom moo ni woon si xala nag de, mu taxaw ni Ibnu Taymiya si xala bi bagage yi dëgëree daal, mu ni jama fu Ibnu Taymiya, ma ni way.
Bu mujj bi kay gën a garaaw, daa tudd Ibnu Taymiya ak baayam. Ngeen baal ma, tudd Ibnu Xayyim taalibe bi ak baayam, ne ma ñoom ñooñu ñëpp nañ jàll ca mbalit ba. Ah billaay, noonu da la mujj def.
Maanaam Ibnu Taymiya moom saa yi ku naan la seex la ku nekk, maam ne ko na la wax ñu ko tarjumaal kan ci ñoom, maam kenn ku nekk ci ñoom lan la wax ci moom rek. Ibnu Taymiya moom saa yi muxtalafun fiihi moom, gaa yi boroom xam dañoo wuute ci moom. Ñenn ñi nee ne zindiq la, te xam nga zindiq moom mënta nekk si moom.
Ndax kay yéefar la gën a
Zindiq waaw.
Te moom daal gaa yi dañoo jàpp ci lu dëgër de.
Taalibe Xalil, taalibe Xalil.
Waaw.
Jëlal ma Njaay ne ko mu may ma tuuti, su ma paree rappelé ko, damaa xaw a kii.
Njaay taalibe.
Waaw.
Waaw, baax na.
Fi mu ne nii tey par exemple Ibnu Taymiya bokk na ci ñi ko tarjumaal. Boo demee ci Adduratul Mudiya moom, waaye xam naa sax gars yi dañ naan ma dañoo radd Ibnu Taymiya, waaye saa yi maam lu ne lakk na ko, lu ne yàq na ko Ibnu Taymiya.
Al-Haythami nag.
Tadda an jamaat al-muslimin bi muxaalafati al-ijma wa qaala bima yaqtadi al-jismiyya. Maanaam lu ne wax nag Ibnu Taymiya, te effectivement nee na Ibnu Taymiya dafa jeng ba pare, dafa sos ci usulul i'tiqaad ay pas-pas, ay sos yu bona bona bon. Te Ibnu Taymiya ba demee ci an-nubuwaat, ba muy wax ci bidaa, dane bidaa dafa indi bidaa ci i'tiqaad, daal di koy jam, wane ne bidaa ci i'tiqaad boroom xam-xam nanguwuñ ko. Te alors que moom dafa def ci al i'tiqaad, daf cee def, da cee sos ay bidaa yu bare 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 bare. Bokk na ci mooy saxalal suñu borom subhaanahu wa taala gis mu gis ngeen ci bayaanu talbiisil jahmi, wax na fa wax ju garaaw ak garaaw ak garaaw ak garaaw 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 garaaw, ba muy jéem a raddu ñi nga xamante ni ñooy dàq suñu borom subhaanahu wa taala gis mu. Te loolu wax na ko yu bëri, wax na ko ci daru taarudil aqli wa naql, wax ne maanaam suñu borom jéem ko dàqal gis mu, kooku bidaa la, comme ni nga xam ne saxalal ko gis mu bidaa la. Maanaam daa wax ne ñi nga xam ne ñu dàq suñu borom gis mu, suñ jamee ñi koy saxalal gis mu, suñ leen jamee ne ñoom ay mubtadi lañ, nañ xam ne ñoom it ay mubtadi lañ. Nii da ko waxee, nañ xam ne ñoom it ay mubtadi lañ. Bu fekkee ci bayaan talbiis jahmi nag, moom dafa indi aqwaali ñi nga xamante ni dañuy weddi suñu borom gis mu ba noppi.
Daa di mina wannufaatu almu'taqiduuna intifaa haadihi sifaati al-ayniyati lam ya'taqidu intifaaha bi kawniha marbuda fi taxayyul wa tawahhum, walakin i'taqadu anna al-ayna allati kaana kadhalika huwa al-jism, wa i'taqadu anna al-bari laysa bil-jismi, fa nafaw dhalik. Léegi nag bi mu andee gaa yi dàq gi ñu dàqal suñu Borom subhaanahu wa taala jismu ba noppi, daa ñëw nag léegi daa di indi waxi boppam ne wa anna al mawjuda al qaimu bi nafsihi la yakunu illa jisman, wa ma la yakunu jisman la yakunu illa ma'duman. Wa min al ma'lumi, gis nga, nee na Yàlla jism la. Wa min al ma'lumi anna hada aqrabu ila al fitrati wal uquli min al awwali. Gis nga, moom daa wax ba noppi, daane nag liñ gën a xam nga xamante ni bal qaamati al qawaati'u al aqliya, nga xamante ni li xel mën a dogu ginnaaw bu xalamee ba noppi mooy saxalal suñu Borom jëmm, ndax lépp lu am te am ngir sukkandiku ci boppam, te ku ne xam na ne moom ku am te sax am sukkandiku sa jëmm, kooku moom Yàlla kese nañ ci xam. Ku dul Yàlla sax am sukkandiku ci sa jëmm, waaye ci suñu Borom la bàyyi ko. Moo tax mu ne wa anna al mawjuda al qaa'ima bi nafsihi, ki nga xam dafa am ba pare amam sukkandiku ci jëmmam, kooku kat munta nekk lu dul jismu, wa ilaa bu nekkul jismu kon su boobaa ñeen lay doon.
Ñëw na de.
La yakun illa jisma.
Bëgg koo takk ci suñ Borom di ko xalaat, xam nga.
Gisa, wa ma la yakunu jisma la yakun illa ma'duma. Te lu munta nekk jëm moom, loolu munta nekk lu dul adam, lu dul lu ñàkk moom. Maanaam nga xamante ni jeex na. Te loolu manhaj boobu bu ñu ko andee ba noppi, li ci gën a yées gën cee bon mooy taalibe ñi daanaka genn wàll gi dañ ko ci topp. Boo demee ci Ibnu Usaymin ci Sharhul Aqida al Wasitiya bu Ibnu Taymiya bi mu sharha téere Ibnu Taymiya al Aqida al Wasitiya, bi mu ñëwee ci buntu ñi nga xamante ni ñooy dàq gis suñu Borom subhaanahu wa taala, doon Ibnu Taymiya daf ci tuumal Achaira yi, ndax Achaira yi dàquñ gis Yàlla. Ñoom sa Achaira dañuy takk fii ñu di gis Yàlla, ñi dàq gis Yàlla. Da Achaira dañuy wax ni Mu'tazili yi ñaari xaaj lañ. Benn xaaj bi mooy ñi nga xamante ni ñoom dañuy dàq yennati sifaat yi, waaye nag saxal nañ gis Yàlla, ñooñu dañ leen di tafsiq. Ñi nga xamante ne dañoo dàq ni suñu Borom dañ ko gis bu ëllëg yi nga xam ñoom dañ leen takfiir. Moom nag ci al aqidatu wasitiyya, te bari na fu mu koy wax aljawaabu saxiix, tuumaal na ko fa Achaira yi kër ñoom dañuy dàq gis suñu Borom subhanahu wa taala, te mosuñu ko dàq. Moo tax ba mu ñëwee ci buntu boobu, ngóor si ba mu koy sharxa, ba mu andee waxi gaa yi ba noppi, léegi xam nga bu dee Mu'tazili yi moom bokk na ci seeni sukkandiku, waaye yi ñu sukkandiku pour dàq gis Yàlla, ñoom dañuy wax ne bët munta gis lu dul loo xamante ni dafa nekk jawhar wala mu nekk jirmu, loo xamante dafa am mahdud la, te suñu moom jombante naa moom muy nekk mahdud wala muy soxla barab. Léegi nag ba mu andee ay layam, mu ne wa amma adillatu nufaati ru'yati al aqliya fa qaalu law kaana Allahu yuraa lazima an yakuna jisman, wal jismu mumtani ala Allahi taala li annahu yastalzimu at-tashbih wa tamthil. Léegi ba mu leen di tontu daf ne annahu in kaana yalzamu min ru'yati llahi taala an yakuna jisman falyakun kadhalik, lakinnana na'lamu ilma al-yaqin annahu la yumathilu ajsam al-makhluqin. Nga xam moom saxal na ne Yàlla jëmm la comme jirmu la, waaye jir moom daa wute suñuy jirmu. Nga xam ne maam pas-pas yu bon yii nii moom la ñu jëmbat ci seen gaay. Léegi nag fi mu ne nii ñoom indi nañ beneen doxalin bu bees. Léegi ñu nit dañ leen di koj. Niñ leen di kojee mooy comme ñoom léegi gis nañ ni Ibnu Taymiya li ñoom li ñu bëgg a weddee sufiyanke lépp Ibnu Taymiya wax na ko, muy benn. Loolu arrangé wu leen. Li ñu bëgg a weddee sufiyanke yi lépp Ibnu Qayyim wax na ko, muy ñaar, kooku arrangé wu leen. Léegi dañ talu nañ ci ñoom ñaar ba mu set wicci ngir ñu mën a attaqué sufiyanke yi. Liñ leen di attaqué ci seen violence gu métti gi, di leen andil Mohammed bin Abdul Wahab ak ni mu nekk woon ku violent, loolu tax na arrangé tulee xam nañ ne buñ ko accepté du baax ci ñoom. Pourtant te waa ji nga xam te moo leen saagoon barki démb Njaay, barkaati démb moo doon débat ak yow ci défendre Mohammed bin Abdul Wahab ci ne laazimul xawlu bi mu sukkandiku ba sax ne Adama dafa bokkaale Yàlla, du moom kese moo ko wax.
Ba doon layal loolu di wane ne du moom kese moo ko am borom xam yu ko jiitu. Mais kooku tey moo xëy xëy affaire yi arrangé tu ko, mu dañ ko di ci kee ba set wicc, parce que xam ne affaire arrangé tu ko. Léegi ñun nag fi ñu jëm ak ñoom fi mu ne nii mooy buñ ñu waxatee ni ñun topp ñu Ibnu Taymiya, topp ñu nangam, ñun alxuraan sunna yi lañuy topp ci bi fahmi salafil umma. Dañu yor suñ 20 question. Bi ci njëkk mooy arrahmaanu ala arshi istawa, nañu andil kenn ci salafu saalix, kenn ci saxaaba yi ci boppam ku ko firi juluus comme ni ñu koy firi, wala kenn salafu saalix koo xam te mus naa dugg ci maanaa yooyu. Buñ ko amut, ñu laaj leen baat yedu, nañu andil kenn ci salafu saalix koo xamante ni mus naa dugg ci maanaa bi di ko jéem a wutal am prix. Duñ leen bàyyi noonu muy sedd de. Suñ ko amul, ñu yóbbu leen ci asfaaq, toppoo leen noonu bañ naw ne ñoom li ñuy wax ni dara du ci dëgg, ndax ëmb ci lenn luñ mën a wax daal ne lii kat nii la ko salafu saalix gëme woon ci buntu yooyu. Ndax xam lu tax mooy même Ibnu Taymiya dafa reconnaître ne salafu saalix dañ daan def tafwiidul maana. Xoolal Ibnu Taymiya ci Majmu Fatawa nee na walam yufassiru ma yataallaqu bi sifaati minha wala ta'awwaluhu wala shabbahu bi sifaati maxluqin iz law faalu shay'an min dalika la nuqila anhum. Nee na salafu saalix musta am kenn ci ñoom. Te loolu fatwa boobu mi ngi ko fatwa dañ ko laajee ci masala mu xool masala dañ ko laajee ci lan la waa salaf wax ci buntu al-i'tiqaad, lan la salafu saalix wax, ak it ndax ñoom daan nañ xuus ci sifaat yi wala déet. Ba muy tàmbali tontu ba, alhamdulillah, hadihi masail bastuha yaxtamilu mujalladaat, noonu la ko tàmbalee. Daa tàmbali ci wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Indi ayat yooyu comme ni ngeen ko xamee rek, moom daanaka buy wax moom day indi ay ay yoo xam da am sax munaasaba ak li muy wax. Te man gis naa ne loolu ñoom daanaka ñoom ñëpp xaw nañ ko ci roy. Waaye bi mu continuer, dafa ñëw ci daa dugg nag ci wax ji nag. Bi mu duggee ci wax ji, détaillé na ci lu baree baree bare, ndax moom daa mën a guddal, daa mën a guddal. Waaye wax jépp fa mu ko daanalee mooy waddalilu ala anna madhabahum ma dakarna annahum naqalu ilayna alquran alazim wa axbara rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naqla musaddiqin laha muminin biha qabilin laha gayra murtabin fiha wala shakkin fi sidqi qailiha walam yufassiru ma yataallaqu bisifati minha wala ta'awwalu wala shabbahu bi sifati makhluqin iz law faalu shay'an min dhalika la nuqila anhum. Ndax walam yajuz an yuktama bil kulliya is la yajuzu tawaatu ala kitmaani ma yaxtaaju ila naqlihi wa maarifatihi bi jaryaani dalika fi lqadxi majra tawaatu ala naqli lkizbi wa fi'li ma la yaxil.
Nga xam ne moom nangu na ne tuxalee wuñ fenn ci salafu saale fuñ masa maanaam di
xuusee ci maanaa yi.
Di duggee ci maanaam.
Jeex na. Nga xam ne kon loolu mooy lan? Mooy salafu saalix dañoo dëppoo woon ci lan? Tafwidul maana. Al kayfiyatu moom dañ ko daan dàq mutlaqan. Ñoom ñooñu bëgg andi naan tey tafwidu kayfiya, fekk wal kayfu anhu marfuu, mooy loolu mooy kayfiya amut. Demal ci al i'tiqaad bu imaamu Bayhaqi, ñoom kayfiyatu dañ ko daan dàqal suñu borom, ndax la ngay takk yiif day fekk nga mën koo gis. Te imagineel yow nit ñëw ne la Yàlla am na loxo, waaye nag loxo ba moom xaw ma nu mel. Nga dem ba si yàgg mu ñëwaat daan ne la loxo ba daa am ay kaf, mooy am na tenq, waaye nag xaw ma ba tey xamul nu mel de. Ah, nga demaat ba si yàgg mu ñëwaat daan ne loxo bi am nay baaraam, waaye nag xamul nu mel de. Waa léegi loxo bi la moo ci des? Yow loxo ba xam te nee nga am na juróomi baaraam, ñii nee na ñeenti baaraam, ñoom dañ cee wuute sax ci baaraam yi. Loxo ba xam ne nga am na tenq, ah, am na kaf, dégg nga, ba pare yow nga ne xamoo nu mel. Yow lu la desee? Xanaa xam guddaay ba ak yaatuwaay bi moo desee.
Dëgg dëgg.
Loolu dong la desee, xam guddaay ba ak yaatuwaay ba. Te ñoom te nii nee nga nee nañ loxo bi day bankoo ko tàllalu.
Waaw.
Waaw, yow loxo boo xam ne xam nga ne baaraam yi day banko, xam nga ne am nay baaraam, xam nga ne am na tenq, xam nga ne baaraam yi day bankoo ko tàllalu, ba pare nga ne xamoo nu mel. Yow kay takyif nga, maanaam libre takyif la muy takyif. Wax dëgg neex Yàlla, ñoom takyif nañ suñu borom bi subhanahu wa taala ci anam yi gën a ñaaw. Te loolu salaf saalih
Te xam nga loolu xam nga léeg-léeg sax mën nga cee dugal ay lënt, mais buñ ne la sifatul xërwalati. Xam nga al moom al israahu fil masi lañ koy tekki, moom mooy yokk say jéego. Daw moom Lu muy tekki mooy da ngaa jóge bërëb jëm bërëb, yokk say yokk vitesse.
Waaw. Jeex na.
Léegi nga naan Waaw, bilaa kayf wala tamsil wala nangam, loolu mooy lan, sëñ bi?
mooy daw.
Yow kay nekk day daw moom, nit ñi comprendre nañ ba waaye bu leen jéem a dugg ci nan la koy defee, di ko jéem a misaal, ndax nga naan suñ borom day daw ak lu muy daw.
Ak buy daw fan la daw jëm sax, man moo ma jaaxal.
Ba pare nga ne sifaati fi'li yi li gën a garaaw.
xam naa ne Waaw, loolu la ñu wax ne waaw, min sifaati fi'lihi. Xoolal Ghunayman ba mu indi daxk ba pare, xam nga lu mu wax? Min sifaati fi'lihi, ne Yàlla day ree. Ñu jàpp ne loolu la ci teg mooy dafa bokk ci sifay jëfam, melokaani jëfam. Ça veut dire que kon te man xoolal maam.
Maanaa de.
Waaw, maanaam.
Ibn Sirin reere wahabis bu mag bi.
Ñenn ñi, ñeneen ñi ci ñoom dañuy jël alistiwa u firee ko toog, comme ku mel ni Rajaxi, Abdul Hafiz Rajaxi masalan, comme bi mu firi arrahman ala arshi istawa, mu ne wa hal yakunu al istiwa illa bi julus, moo ndax istiwa mën naa am loolu ne toog daa am. Loolu di la metti, di xëtt su xol bi de. Mu teg ci nag daal di ne nag képp ku ko firee lu bokkut ak julus, ngaa na ko jëm a firi al istiwa nangam, yow jahmiyun xabiis nga.
Subhanallah.
Yow moom jahmi bu bon nga. Ah, léegi kan lañ am ci salaf koo xam ci naq lañ ci moom bi sanadin saxiihin mu firee ko alistiwa bi mën a al julus? Musul am. Yiñ ci nettali yëpp benn wéru ci. Léegi te nag li gën a yéeme ci seen pas-pas mooy dañuy maam dañuy tudd, dañuy indi li ñu tudd ay lawaasim. Boo demee ci alqaa'idatul musla Ibnu Usaymin, da ngay gis ne li ñu tuddee dilaala iltizamiya, maanaam daf koy saxal ci ne dagg nañu sukkandiku ci ak selon kii yëm ko andil, mbir yëm ko ràbbal, sukkandiku ci saxalal suñu borom ay sifaat sëñ bi ak sifa ni mu maanaam ni mu danger.
Waaye nee na ci noonu yabi Ibn Xayim moom it noonu la firee aljulus.
Xool, moo tax man su ma gisee benn wahabiya, su ma leen gisee ñoom ñuy dàq jàng mantiq, ay reer may jàpp, parce que ñoom xawaaxir yi mantiq yi manatiq yi di jàngale yëpp ñu ngi koy appliqué seen téere yi ba pare ñoom dañuy tere jàng mantiq.
Te sëñ bi, ma wax la, est-ce que xam bu ñuy wax biddaa dëgg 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 mooy ci wàllu pas-pas. Boo xoolee Hanafi yi di wax ahlul ahwa dëgg dëgg, ñu mooy dañoo topp seen bànneexu bakkan ci ni ñuy duggee ci sifaat yi suñu borom.
Effectivement.
Ndax jëlee wu ko fenn, comme que seen sëriñ nangu na ne tuxalee wuñ fenn ñoo fu ñuy duggee ci maanaam bi waa salafu saalih. Yow nga ñëw naan ci li Yàlla daa amee loxo, Yàlla day découragé. Man nag taraddud moom moo ma rey.
Déngi déngi ak yokkat yokkat.
Waaw.
Sifatu malal.
Xam nga dégg dégg mooy lan, Ibrahima Lo daa bëgg a organiser Bamba de, naan man naa ko defam duma ko def. Ah, loolu lañ saxalal.
Ak yokkat yokkat yokkat, jékki-jékki maam bëgg dara, maam jékki-jékki yokkat ci mbir daal. Xam naa ne moom Yàlla moom bu fekkee dana yokkat moom maam nit ñi lay njëkk yokkat moom.
Mais kii Cheikh Ibra Fall ak Tubay di ak kii ak Tubay.
Léegi yow kooku moo tax wax ne bi daa nga daal, parce que yow da ngay màggale wala da ngay gàmmu, da ngay na wuute ay gisin, war naa màggal guddi yonent, waruma ko màggal ci ay front yoo xam ne ni nit ñi dañ ciy d'accord alante, d'accord naa sa position da, mais wàllum ngëm Yàlla loolu moom benn point pas-pas la war a doon. Moo tax ñuy dugg ci ay erreur di taqsim ay lii mooy tawhiidu rububiyya ak lii mooy uluhiyya ak asmaa wa sifaat ak sifaat nangam, lu ne ñu dugg ñàkk xam fu ñu te loolu lépp di ay biddaa yu bëri yuñ dajale. Maam ñii daal Yàlla Yàlla jubal comme nit ñu koy ñaanalee rek.
Te gis nga sim defaat yi, maanaam fi mu ne nii nag yell na tamit nit ñi xam leen, yéen jullit yi na ngeen xam surtout yéen wahabi yi, xam leen ni Ibnu Taymiya day naqalu te du moom kese de. Ñoom seen pas-pas bi bari na ci pas-pas yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci téere juif yi ak chrétien yi.
Wallaahi.
Man noté woon naa lu mat 20 masala yoo xamante ni yëpp ci chrétiens yi ak juif yi lañ ko jëlee.
Gis naa ko ci def ab baax si kay ma wala.
Boo demee ci
Ma al isa téere juif yooyu. Da lay gis masala Yàlla day toog toogaale seen sëriñ ñoom.
Ibnu Taymiya ne Yàlla
Waaw, Isa. Xam nga kitaabul muqaddas ci alahdul jadid loolu am na ci. Alahdul jadid, am na fu ñuy waxee ne bu ëllëgee suñu borom day toog daal di desalal fu mu toogal al abu yu kii la utilisé sax turuwaay Yuusu yu xam nga Yuusu xam man damaa gëj ci seen téere bi moo tax.
Waaw.
Dina après dina andi ci téere bi ñaari chronique yoo xamante ni juste pour ñu xool maanaam téere yi Ibnu Taymiya di dellu moom lan moo fa nekk ci ak mbonte. Xoolal boo demee ci sarxu hadisu nuzul bu Ibnu Taymiya ci 217. Ibnu Taymiya dafa naqlu ci injil directement, wa fil injil la wax, wa fil injil anna al masiha alayhi salaam qaala laa taxlifu bi sama fa innaha kursiyullah.
Bu fil injil
Wa fil injil.
Loolu la sama gars yi dégg guñ ko.
Te xoolal, te xam lu gën a garaaw. Du xam lu gën a garaaw, maanaam bëgg saxalal Yàlla barab ne bi ngi ci kaw moo tax mu del ci injil.
Wallaahi.
Ak it bëgg saxal ne kursi yu mawdi la boo xam ne su moom daf ko yitte woo, moo xam da cay toog, moo xam da cay teg tànkam, mais kursi yu daal moo ne bu mu yitte woo la, comme ni Usaymin wax ci sharh ayatu kursi ne al kursi mawdi xadamayillah subhanahu wa taala. Gis nga, ah te xoola, te yemul foofu de, nekku ne loolu kese la fa toxaloo de. Mu tekke wa qaala lil xawaariyin in antum kafartum linnaasi fa inna abaakum allati fi samaai yaxfiru lakum kullukum. Te gis nga pas-pas boobu bokk na ci pas-pas bi nga xamante ni li ñu tuddee sirrul i'tiraaf, nga xamante ni nii amul sikk ci ne ci li ñu taxrif ci injil ci la bokk. Te sirrul i'tiraaf moo nekkoon lan? Moo nekkoon par exemple benn waay bu fekkee dafa def njombe bu garaaw garaaw, bu ñëwee ci église bi am na foo xamante ne nii fa la baab bi di nekk. Bu ñëwee dafay ñëw daal di ñëw daal di reconnaître ay bàkkaaram: maa def nangam, maa def nangam. Après baay bi daa ne ko léegi da ngay fay nangam, su ko defee Yàlla jéggal la. Loolu lañ daan, loolu ñu tuddee al i'tiraaf, mooy ñu tuddee sirrul i'tiraaf. Léegi nag i'tiraaf boobu lépp lu mu fa nettali, lu mu fa wax, loolu daganut ci baay bi mu génne ko ci penc mi, parce que sirrul i'tiraaf la, diggante moom boromam la. Te gis na même aaya bii ci injil dafay saxalaale sirrul i'tiraaf boobu: fa inna abaakum allati fi samaa'i yaxfiru lakum kullukum. Gis nga, te loolu mooy yéen bu fekkente ne yéen a baal nit ñi seen bàkkaar yi ñu def. Te kañ ngeen mën a baal bàkkaar yi? Mooy suñ ñëwee ci yéen daal di seede ne ñoom ñoo def ay bàkkaar. Te xoolal, te gis nga li ci gën a yéeme mooy wax ji daa ànd ak bokkaale Yàlla, fa inna abaakum allati fi sama, seen baay bi nekk ci asamaan. Kon Yàlla mooy bàyyi seen nit Yàlla yooyu. Ibnu Taymiya nii la ko andee ci kitaabu sarhu kitaab sarhu hadis nuzul. Daal di continuer.
Xëy xëy xëy.
Daal di ko
Déet waay.
Yàlla xam
bàyyi mel ni mi. Waa doxalal.
Seen baay bi ci asamaan. Man te xoolal xadisu maam ci, xoolal saru xadisu nuzul ci boppam, moom laa tiim nii, moom laa tiim, tiimuma injil. Te soo paree dina
Ma ne ko sëñ bi lii de seytaane dem ba ca waa bi si ma wax leen ko ne leen seen waa ji ndekete ab kii la rek, ab nasaraan la de, ñu saaga.
Man kay maam kay moom bi dee fi ma biir kay daa ma ne yéen wutale bari.
Xoolal, maanaam wax ju garaaw ak garaaw ak garaaw garaaw sax. Dem fa mu daanee wax ji mooy wa abukum allati fi sama huwa allazi yarsuquhum afalastum antum minhum. Seen baay bi nga xam ne moo nekk ci asamaan, moom moo leen di wërsëgal.
Allah.
Moo du ndax yéen a leen gën.
Man de taalibe bi wax ko taalibe bi Abibala waxal.
xanaa
Te lii maanaam Ibnu Taymiya mi ngi ci saru xadis nuzul, mi ngi ko jëlee ci al kitaabul muqaddas. Te gis nga kitaabul muqaddas maanaam téere la boo xamante ni billaahi, xaaral ma liiral leen ci ñaari extrait. Ci benn mooy alahadu xadim. Dinaa ci liir alahadu xadim, dinaa ci liir benn extrait, après ma liir ci alahadul jadid benn extrait. Alahadul jadid, alahadu xadim moom gis naa ci foo xam ne day saxalal Yàlla gémmiñ.
Te gis naa ci Ibnu Taymiya, non, xamatuma kan la ci ñoom de, am na ku ma gis mu saxal Yàlla gémmiñ ba pare delloo ko ci juif yi. Yàlla xam na ko te dina waraat ci ban téere laa gisoon. Xoolal.
Sëñ Ibrahima.
Boo demee ci Alhaadu Xadim.
Ibrahima, sa gaay yi
Ñii de ñoo ne ñoo ñu ne ñun gëmuñ Yàlla, ñoom ñoo gëm Yàlla, seen pas-pas a baax. Xam nga Xam nga lii mooy sàcc la ba pare ne la maa moom li ma sàcc, yow yaa ko sàcc.
Loolu la ñuy wax. Xam nga li ñuy tuumaal naan ñun waa wahdatu wujud li ñu wootee ci chrétien lañ ko jëlee comme Habib li muy def moom war nañ koo laaj. Wax dëgg Yàlla mu andi ñu ay tontu ci Ibnu Taymiya li ñu fi bàyyi, maanaam téere jullit ñi. Te nag ci aljawaabu saxiix dem na ba àgg ci ne maanaam chrétien yi amul lu ñu soxla ci ñoom, parce que bi mu leen raddu ci aljawhar, ndax jawhar ñoom dañ koo topp, dañ koo xool selon gisinu falasifa yi. Te Ibnu Taymiya xam ngeen philosophe la, moom daa xóot ci falsafa, wax dëgg Yàlla ci xóot. Maanaam bi mu leen ci naq danañ naq yu métte métti métti ci biir wax ji, mi ngi tuumaal sufiyanke yi que ne dañuy jëlee ci chrétiens yi, surtout ñoom Ibnu Sabiin ak ñi mel ni moom. Bi mu leen di tuumaal wahdat wujud ak Xallaaj ak Ibnu Arabi ak ñu mel ni ñoom, bi mu noppee maanaam wax na ne ñoom kat dañu sukkandiku ci chrétiens yi, daal ne te mënuñu fekk ci chrétiens yi lu nekku ci alquraanu karim, ndax alquran mat na ba pare moom ñu sukkandiku ci ñoom. Te même aljawaabu saxiix sukkandiku na ci chrétiens yi. Te loolu su fekkente ne jege na ma après dinaa ko yónnee. Léegi buñ demee ci al ahdul xadim ci premier volume bi ci 58 pages, nettali nañ fa histoire boo xamante ni Seyduna Yanqub ci boppam moo doon xeex ak Yàlla.
Laa hawla wala quwwata illa billah.
Est-ce que téere bu mel nii yàlla na ci ab jullit mu cay sukkandiku? Digle ma nettali xeex bi.
Ki ko daan si ñoom ñaar, xam naa xar na ko xam nag, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Kan moo daan si ñoom ñaar?
Non, xaaral, ki kenn mënu dañoo taw dina ci ñëw.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil wa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Yéen ñi seetaan bay boo ngeen yoraale kurus di jéggalu suñ borom. Téere waxaa bis di dugg. Am na ko ma ko mos a commenté naa ma yow mii liir téere waxaa bis bay boo nga yor sa kurus di jéggalu.
Fi mu ne nii moom maa ngi ci kitaab muqaddas. Maanaam dama leen woon kitaab muqaddas ni mu bonee ba pare Ibnu Taymiya di ci dellu. Xam naa nag moom fi ne maa ngi ci kitaab muqaddas. Léegi xool leen kitaab muqaddas ci al-Ahdul Xadim, buntu bi nga ko tuddee siraaxu Yanqub ma Allaahi. Nee na waqaama fi leyli fa aqada imraatayhi wa jaariyatayhi wa banihi al ahada ashara wa abbara maxaadata yubuuq. Yubuuq benn kii la woon bu nekk ci ginnaawam ci boori Kanaan la suma jumul. Nee na Yanqub dafa jékki ba guddi mu daal di jël ñaari soxnaam ya ak ñaari jébéeram ya ak 10 doomam ya ak ñaar ak 10 doomam ya ak benn, daal leen di yóbbu ca ginnaaw teg leen fa war a jàmmaloo boromam. Axasahum wa arsalahum abral waadi maa kulli ma kaana la lañ yoroon lépp leen boole daal di yóbbu ca ginnaaw xuru. Wa baqiya Yaqubu wahdahu fa saaraahu rajulun xatta tuluuci shamsi xatta tuluuci fajri. Nee na moom kese mu des ci ëtt bi di jàmmaloo benn waay ba jant bi fenk. Walamma raa annahu laa yaqwa ala Yaquba fi hada siraa daraba xuqa wirikihi fanqala. Wa qaala Yaqub talaa alfajru fatrukni. Fa qaala Yaqub laa atrukuka xatta tubaarikani. Fa qaala rajul masmuka? Qaala ismi Yaqub. Fa qaala laa yudaa ismuka Yaquba ba'da al-aan bal Israil li annaka ghalabta Allaha wannaasa wa ghalabta. Nee na dan xeex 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 ba fajar jot, ba fajar fenk, waaja mënut Yaqub, Yaqub mënut waaja. Léegi waaja daa aw yoonu dem. Yaqub ne ko ndikkitee ne ko du ma la bàyyi nga dem lu ne danga maa def mubaaraka. Mubaaraka ñi ko xamul ci ñoom mooy boo taxawee ci baab bi, ci kanamu baab bi, baab daf lay def lu ñu tuddee mubaaraka, mooy daf lay defal seen langue boobu ñuy jàng, daal di defal benn croix ci sa kanam, daal di am lum ñaan tëfli ci dënnam, daal di koy raay ci sa boobu, lu ñu tuddee mubaaraka ci indahum, fa ñoom, fa ñoom, fa ñoom. Léegi ba mu ko waxee nag da may defal mubaaraka, waa ji daan ne ko noo tudd? Yaqub daan ne ko man maa ngi tudd Yaqub. Mu ne ko déedéet, yow bis ni ki tey yow tuddootoo Yaqub, waaye nañ la wooy Israilu.
Lu tax mooy ndaxte yow kat dangaa gañe sa borom. Maam yow dangaa xeex sa borom nga gañe.
Ay.
Kon maanaam xeex bi daal ci Yàlla ak yonent Yàlla Yaqoob, yonent baa mujj gañe sa ñoram.
Laa ilaha illallah.
Léegi téere yii nii nga xamante day saag anbiyaaw yi. Xool alkitaab muqaddas ci alhahdul jadid, alhahdul jadid am na foo xam ne daa tudd anbiyaaw daa ne melal leen ne ay kazaabuna lañ. Maanaam téere bu mel nii ci la docteur Lo ci la Ibnu Taymiya di sukkandiku, daane wa iyyakum, wa iyyakum wal anbiyaa al kazaabina. Maa ngi leen di wattandiku la ngeen topp anbiyaa ñi nga xam ay fenkat lañ. Te xam nga lan moo waral lii? Maanaam ñoom comme ñoom dañoo jàpp anbiyaa di leen rey, di leen rey. Léegi nag faaw ñu wutal rey gi ngeen doon rey, ñu justifié ko, wutal ko sukkandikuwaay bu tax ñu leen doon rey. Te Yàlla xam na ne Ibnu Taymiya dafay dellu ci téere yii di fa jël ay wax di ko andi ci biir téereem, Yàlla xam na ko.
Wala benn nga wax rajan.
Te maanaam Yasuu, bisaaratu Yasuu moom la alahdul jadid, ñi ko xamul mi ngi tàmbalee ci bisaaratu Yasuu. Dem maam nañ dem leen ngeen liir ko, ngeen xool bisaaratu Yasuu rek. Boo leen ko liiree, la ilaha illallah, boo leen avancé tuuti rek bala ngeen a sori di ngeen ci gis ay conneries yoo xamante ni da nga ne ab jullit naka la war a jëlee lu bokk ci diineem ci téere yii. Te Ibnu Taymiya dafay dellu ci ñoom, dafay dellu ci ñoom lu du benn yoon du ñaar, te du moom kese de. Boo demee ci aqidatu ahli iman fi xalqi aadama ala surati Rahman, maanaam nam tawilee ne Yàlla ci melokaanam la bind aadama, kooku mi ngi ko jëlee ci Tawreet. Ci Tawreet la ko jëlee. Waaw, maanaam ñun ñii maam pour ñu xamul, ñun ñii lañ jàmmarloo, maa ñun ñii jàmmarloo ñooy na fiq yu bon ñi nga xamee ne seen pas-pas bi ci yéefar yi, ci juif yi, ci téere chrétien yin sensé ca lañ koy jëlee di ko askanale suñu borom bi subhanahu wa taala, boole ko nag xadis yu lompañ lompañ. Xam naa maa ngi téye parole ba mu gën a gudd, naa bàyyi gars yi dox ba
Déet, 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 déet. Maanaam daal Yàlla moo doon xeex, Yàlla ci wàllu boppam moo doon xeex lañ wax. Man ñun taal sa micro bi nga leeral ñu mbir yi. Xeex mel ni mi la dóorante daal, dóorante ay coup tell tell boobu.
Lamine moom
Alhamdu jadid loolu wax nee na
affaire yi carré.
Déet, ma kay yi lay wër.
Alhamdu xadim loolu wax nee na daal Yàlla moo doon xeex,
moom
moo ñëw nekk xale bu góor, jàmmarloog Yaqub, ñu xeex ba fajar jot. Yaqub, Yàlla mënut a gañe Yaqub. Mu ne ko nag léegi danga may bàyyi ba comme jant bi fenk na. Ne ko noo tudd? Mu ne ko Yaqub laa tudd. Mu ne ko bis ni ki tey tuddatoo Yaqub. Moo tax sax am na ci ñoom dañuy wax ne Israël mooy ki nga xam te Yàlla mënu ko not.
Ndeysaan.
Te loolu mi ngi ci al ahdul xadim, al kitaabul muqaddas, al ahdul xadim mi ngi ci ne Israël mooy ki Yàlla mënta not, ki Yàlla mënta gañe ci xeex bañ ko bàyyee ñoom ñaar.
Te ci moom téere yooyu la ñuy dellu.
Téere yii nii gis naa Ibnu Taymiya ci lu ëpp ñaar yoon mu tuxal ci téere yi. Waaw, tuxal ci ay wax yu aju ci pas-pas nag. Li gën a garaaw mooy ay wax yu aju ci pas-pas, te yenn yi da ci am yoo xamante nii ci biir wax ci boppam maanaam pourtant amoon naa benn téere, mais téere dama ko yor nii, mi ngi tubaab. Téere bi këyit laa ko yor. Waa ji mi ngi tuddee téere bi pas-pasu Ibnu Taymiya ak pas-pasu Ibnu Sina. Non, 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 de damaa fàtte daal maam, mais pas-pasu Ibnu Taymiya lay jàngale, lay jàkkaarle ak pas-pas. Damaa fàtte kan la ci kii ci falasifa yi, mais fa nekku falsafa muslim, nekku falasifa muslim, ci falasifa kuffaar yi la bokk. Nan du maamu téere la.
Mais kon Sabra Faati cuumul, kon nee na woon day teg kayam ak pigam kay mu dese ne Yàlla yi waxa bi yey moom juumul. Kon bu fekkee seen Yàlla ji day raak moom di dóori ay ku moom, subhanallahi alazim, la ilaha illallah, subhanallah. Léegi daal, léegi ñii nii, léegi ñoom ñooy ñëw naan ñu ñun ñi nekkuñu sa dëgg maanaam.
Waaw.
Lii daal, lii ab coono wu rëy la.
Ñi comprendre dëgg, ñi comprendre dëgg, yeneen réew yi comprendre waxaa bi si ñemewu faa nekk sax naan day wax ay passeport. Ñun kay la ñuy ñëw naan ñu gëmu leen Yàlla nangam mu leen.
Ñuy tiitakat, waaw.
Keroog damaa gis nga wax kàddu yu am solo, ndax ñoom suñuy maam ñi kuréel googu fu ñuy tàmbalee mooy si kàddu. Buñ demee nag ba kàddu yi weesu ba Yàlla may leen ñu am doole, comme maanaam ñu doon kuréel bu yaatu, ñu tàmbalee jëfandikoo nag li ñuy tuddee violence. Damay wax naan Sénégal mu ngi bay bayal loo xam ne ñu ko xamul.
Yow démb damaa gis benn vidéo, ñu dugg ci benn village Mali ci guddi. Ci duur ci tiire tel tel tel, ah gaa yi jege nañ suñ dëkk ba de. Nga xam ne wallahi Mali gii di làkk seen làkk, di duur ay bali fetal tel tel tel. Dama ko bañoon a teg di ci def vidéo sama, xam nga TikTok damay ragal mu kii sama compte bi.
Waaw.
Yooyu ak bali fetal yi ngay dégg. Mais noonu lañ dugg ci dëkk bi, nga xam ne dañuy fitna fekk nit ñu tëdd guddi. Te ab yee xanaa julli sax boo koy attaqué nga attaqué ko bëccëg.
Wax dëgg Yàlla.
Daana attaqué guddi ñoom maanaam daray sunna.
Maanaam
affaire
loolu ci sunnas Muhammad bin Abdul Wahab la bokk. Maanaam fekk aw nit di xeex ak ñoom te xeex bi amul benn sabab boo xam te moo ko waral. Maanaam da nga leen a bett di leen rey, ci loolu ci sunnas Muhammad bin Abdul Wahab la bokk.
Yonent bi du def loolu.
Ah gars yi, waa ji def Zone bi mooy sëñ Abdou Khadre Mbacke, bu leen ko wàccee yeggalee sëñ Abdou.
balaa xeex kenn. Yonent bi alayhi salaatu salaam balaa xeex ak kenn daa yónnee leetar bind la, te it dafa am ay dawaafi yoo xam te mooy tax mu xeex yow. Mooy benn, daa nekk suuf soo xam te ay jullit dañ faa nekk, ñuy xotti seen worma, mbaa ñuy jalgati seen alal, mbaa ñu leen xañ seen àq wala yu mel noonu. Te su boobaa du tëb tëb ñëw xeex ak ñoom, mais dëkk bu meloo noonu bilaadu xar bi lañ ko tuddee. Léegi nan lañuy def? Mooy dañu leen di yónnee ab leetar woo leen ci lislaam. Benn, muñ nangoo ñëw ci lislaam fay leen xam, suñ nangutoo ñëw ci lislaam, ñu wax leen ne nañ jébbal dëkk bi lislaam. Lislaam dafa àtte, julli ñi continuer di fa nekk, ñu leen sàmmal seen diine, di leen sàmmal seen alal, ni nga xamante yéefe dañ leen di sàmmal seen alal, ñoom it bàyyi leen ak seen diine, duñ leen force ci dara. Suñ lànkee ñaar yëpp nag, ñu doog a jàmmarloo ñoom. Te buñ leen di jàmmarloo ñoom, duñ leen bett, dañ leen di jox rendez-vous su tel danañ ñëw. Buñ ñëwee ba agsi, ñaari armée yi jàkkaarloo, bala ñoo defaat dara dañ leen waat ci lislaam. Bu ñu lànkee nag, jàmmarloo doog am. Buñ jàmmarloo ñoom ba gañe leen ba moom dëkk bi, ñañ ca jàppee ay asra lañ, dañ leen di tëj, sàmm seen worma, mbaa ñu sàkku ci ñoom ñu joxe fidya. Buñ noppee, ñu teg ci dëkk ba ña fa nekk di ay commerçant ak ñu mel noonu, borom alal yaa ñoom, ñu teg ci seen kaw jizya, lu ñu war lu lislaam di ko joxe, ndax li nga xamante ni mooy protéger dëkk bi, mooy defaraat dëkk bi, ci lañ jënd ngànnaay nangam nangam, ca xaalis ba ñuy joxe ci lañ koy génne. Mais lislaam du fekk benn
rek ci jamono yi.
Jeex na, mooy toll taxi yi. Mais l'islam du fekk benn communauté mu ñëw rek di leen attaqué nii, di leen bombarder ak rey. Muhammad bin Abdul Wahab mooy xoolal yow ci xare dañ lay tere nga rey ko lot koo xamante ni gumba la, wala ku làgge, wala jigéen, wala jaam, wala ngay dagg ay garab, wala ngay taal ay tool. Muhammad bin Abdul Wahab taal na tooli jàmbur.
Wallaahi.
Taal na tooli jàmbur, te loolu tooñ humanité la carrément.
Wallaahi.
Moo tax maanaam seen pas-pas bi la Yàlla xam na na.
Sañaktu maanaam Leeral nga si pas-pas bi léegi, laalal si moom ak Sofia.
Waaw, sëñ bi.
Maanaam non, xam nga sëñ Lamine, li gën a yéeme mooy da ngay gis koo xam ne nii diine rek la bëgg, ñu présenté ko Muhammad ibn Abdul Wahab ak Wahabi comme diine l'islam ji ci jóge woon ca yonent bi.
Waaw.
Ne la ñu wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, alxuraan ak sunna rek dañ waaw, bàyyi bokkaale, bàyyi biddaa, bàyyi nangam. Nga ne ah, lii kat lu rafet la, fekk ne wallaay deru bu der bukki bu sàngoo deru bëy la. Bàyyi biddaa, bàyyi bokkaale, ku ko gën a def suñ mag ñi nga xam ne seeni tur dong day tegtale bàyyi bokkaale, bàyyi biddaa. Abdullahi kooku booy kooku bàyyi na bokkaale bi, ndax boo nekkoon boo nekk borom bokkaale du tudd Abdullahi, jaamu leneen ngay doon. Xadiimu Rasuul naa la yonent bi mënoo di xëy ci service yi koo xam ne nii ci sunna la nekkee di ne ci bit, maanaam dañ leen a nax.
Man bu ma gisee ab sénégalais buy bind ay Abu Fatima ak Abu Mariama ak Abu Usama ak tur yooyu. Dama ko jeex daal wan nga sa bopp ne yow sa tur xeeb nga saw tur, yow tur yow moo gën saw tur.
Loolu kay
Wan nga ne la yow doo dara, yow da ngaa jël sa bopp rek jébbal ko. Loolu du dara, déedéet, nit da nga koy roy ci jukkoom ju rafet, waaye yow tudd nga tur wi ah jëfee woo jëf ci. Moo tax suñ mag ñi bañoon koy tubaab tubaab la ak faatu woon sax da ngay xam ne murit moo faatu fii, parce que la muy sol ak na muy mel. Man doo ma gis mukk jaawale maa ko tubaab, doo ma jaawale ko arab.
Wallahi.
Dinaa suñu costume yi de.
Ah non, costume yi kay boo ko solee sax da ngay murite, maanaam costume yi du yëre bi de.
Da ngay murite.
Du yëre bi. Soo waxee dañuy xam ne man su ma waxee maanaam.
Xaaral ma taf costume bi.
dama daan wax nii Naaw yéen seen xeetu waxin, seen dëkk rek la am. Man la pourtant ñun olof yi leer la ñuy laaj, suñu bëggee laaj tubaab dañuy laaj tubaab yi leer.
Suñu xamee.
Waaw.
Man am na lu may fàtte laaj, maanaam fi mu ne est-ce que seetlu ngeen wahabiya ci addaru saniya bi ñu naan nahnu ma'ashara wahabiya, est-ce que yéen a ngi seetlu ne maanaam ñoom comme si que dañoo yor diine ju bees bi ñu lay ne nit ñi wa yudifu ila diinina. Gis nga, wa yudifu ila diinina ma la nad'u ilayhi, comme si que ñoom dañoo yor diine ju bees.
Laay wasaara ba'duna fi yasmahu bina ma'asiral wahabi.
Gis nga ba ñu waxee lu pare dañ wala yaarifu xaqiqata ma nahnu alayhi wa yunsibu ilayna wa yudifu ila diinina. Man fi ne man baat boobu dama ci xalaat lu bëree bëri man.
Am na feneen sax fu muy wax bu mu leen indilee dalil fa abaytum haza kullahu wa qultum haza diinul wahabi, naam huwa diinuna.
Waaw, huwa diinuna, waaw.
Mais léegi mais sëñ Ibra Faty.
Waaw.
Da ngeen ma laal quoi, maa ngi leen di ziar, mais fi ngeen buntu bi ngeen nekk.
Wala sama costume bi yow sëñ Ibrahima lo, waaye fii xam nga ne lu ma tubaab murid bu sol costume bi.
Ma
ah taalibe xale li ma def ñaana nag ah.
Suñ téere bi ñuy kii man ak yow bu génnee yi ngay kii.
Ah.
Mbokk yi nag.
Ay ma baal ko.
Mbokk yi nag na ngeen ko xaar ñi yéen ñëpp man ak sëñ Ibrahima Faty ñu danañ génne téere du yàgg dara incha allah.
Incha allah taala, loolu moom xool dara ci sedd.
Xëy naa Isa.
Waaw.
Siifal gaaw.
Non, c'est que dama gis ni taalibe Xalilu Rahman.
Waaw.
Gars yi dañu nekk ci benn point di ci laam-laame tuuti rek. Dama gis Ibra Faty da nga ciy laam-laame, mais dafa mel ni Majnun da ciy laam-laame. Mooy baatu ñoom dafa mel ni baatu diinu naa boobu ngay wax, est-ce que dafa mel ni moom lay oote woo wala loolu la ñuy oote woo? Defe naa ni tey rek jot naa ci def benn réponse vidéo, mooy seen imam boobu nekk Gambie. Xam nga dane Muhammad ibnul Wahab maanaam du yonent ak mujaddid la ak nangam nangam. Tey defal naa ko vidéo naka dèjà yow ki nga topp sax xamoo ko. Ndax wan naa leen ki ka laajoon naka yow sa diine ji, ne ko sa diine ji Muttasil la aw munfasilun.
Waaw, baax na incha allah.
Sa diine ji muttasilun ndax da nga ko jokk. Jokk mooy jaaral ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jaar jaar yi jaar jaar yi jaar jaar yi ba mu agsi si yow, wala boog munfasilun lu ñu tàqali la. Mais lan la ko wax? Dana ko masaayix yi wa masaayiquhum, maanaam samay sëriñ ak ñoom seeni sëriñ yépp fan la mujj ak ñoom illaa sittamiat sanna, durant 600 ans, hum mu ne ñoom ñëpp musrikuna. Moo tax waa ji daf mujj ne ko fa amman axastahu, fa amman axastuhu, yow ci kan nga jëlee lii? Mais man li ma tiital foofu sax mooy baat, ñaari baat la utilisé, mu ne wahyun ilhamun kal xadir. Waaw, bu dee nag diine la wax moom, baatu diine nañ ko laaj foo ko jëlee, mu ne wahyun la. Kooku waxu la directement waxu yonenta, mais indirectement waxu diine di xëcc fa nga ko jëlee. Kon yow dafa mel ni taxawaay Musaylimatul Kazzab ba mu taxaw moom ngay taxawee.
Lu wér.
Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax.
Bu baax a baax.
Waaw, parce que loolu it maj ñu lu ñu taalibe lu ñu war a bàyyi xel la, maj ñu ñun ñëpp ñu war a bàyyi xel la.
Xamu leen ni sunu waa ji dafa ñàkk Pexe rek, mais daa naroon woote Yàlla boppam, yonent boppam. Waaw, Muhammad ibn Abdul Wahab mani.
En tout cas boo xoolee Daxlaan moom, boo xoolee Muhammad Zeyni Daxlaan moom téere mi mu tuddee Fitnatul Wahabiyya ak Duraru Saniya fi raddi al Wahabiyya moom da ngay réew bi tous kay xanaa ñi am seen diine bopp la ñu doon dëgg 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 moom.
Waaw.
Man nag man damaa xaw a nu tuddee, man dama nee na maanaam man su may jàngat seen pas-pas bi, su ma koy jàngat moo tax man sa daanaka seen pas-pas bëgguma sax di ci nóor lu bari wala di ci wax ci penc lu bari, parce que carrément dafa nekk pas-pas bu salte salte ci anam gi ñuy saxalale sunu borom subhanahu wa taala. Ndax yow koo xamante ni sëñ bi bët jotu ko, xel daju ko, kooku sëñ bi nga bëgg sukkandiku yi, xam nga ñoom ayat yi maam bu dee alxuraan ayat yi ñu sukkandiku yépp duñ ay muhkamaat mais ay mutashabihat lañ. Loolu daanaka genn wàllu mufassiruna yi loolu lañ saxal, genn wàllu mutakallimuuna encore loolu lañ saxal, maam mutakallimuuna yëpp moom bi ittifaaq loolu lañ saxal, mais ay mutashabihat lañ. Boo demee ci al-Bahru Muhit da ngay fekk Ibn Hayyan muy wax ne ay mutashabihat lañ. Boo demee ci Imam Nasafi ci volume 6 bi yii ay mutashabihat lañ. Boo demee ci Fakhruddin Razi moom it da ngay fekk mu ne ay ayaat yu ay mutashabihat lañ. Daanaka borom xam-xam yi ñoom ñëpp daanaka ñoo xam ay mutashabihat lañ, mais ñoom dañuy weddi loolu. Boo demee ci al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad da ngay fekk ngóor sa docteur Salih ibn Fawzan, docteur Salih ibn Fawzan da nga koy fekk muy wax ne wa nusuusu sifaati min al muhkami la min al mutashabih. Gis nga da ngay fekk Xalil taalib Xalil boobu da ngay fekk mu ne ayaat yi ci boppam dañoo bokk ci muhkamaat yi, ça veut dire que seeni maanaa leer na péng. Te dem leen ci Manaahilu Irfan ngeen xool ba xam ndax ci mutashabihaat yi lan boole ayat yi wala lan mooy mutashabih, ngeen xool ci bopp lan mooy mutashabih ak lan mooy muhkam, mbaa ngeen dem ci al bahrul muhit ngeen xam lan mooy mutashabih ak lan mooy muhkam. Ay mutashabihaat lañ. Moo tax Manaahilu Irfan fi ulumil Quran ngay fekk mu ubbi ab bunt daa di leeral ñi nga xam ne ñooy sukkandiku ci ayat yi nga xam ne ay mutashabihaat lañ, daanaka attaque leen attaque yu métti métti. Wala qad ulimat anna xamla almutashabihaati fi sifaati ala zawahiriha maa alqawli bi annaha baqiyatu ala xaqiqatiha laysa ra'yan li ahadin min almuslimin wa innama huwa ra'yun li ba'di ashaabi al-adyaani al-uxra kalyahudi wa nasara wa ahlu nihali ad-dallati kalmushabbihati wal mujassima. Maanaam nii la ko waxee, sukkandiku ci aayaat yi nga xam ne ay mutashabihaat lañ, tuddee leen ay muhkamaat, jël aaya yemoo ci def loolu, mais jël aaya yi tamit di ko dawal ala zahir, di wax ne dañ koy firi ci xaqiqaam, comme ni ko Ibnu Usaymin di waxee ci aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Bi mu ñëwee ci al yadu wal aynu daf ne dañ leen di sax ala xaqiqatihima, ala xaqiqatiha. Nee na loolu boroom diine yu njëkk ya, te suñ ubbi woon tawraat yàlla xam na ne seen gémmiñ maam ni ñu ko defee ci kitaab muqaddas ñëpp tiit, maanaam lu raw loolu moo nekk ci tawraat, li nekk ci injil lu ko pur moo nekk ci tawraat. Te kum neex man ngaa dem ci tawraat nga liir ko nga xool. Ak téere yi ak injil ak sukkandikuwaayu ñi nga xamante ni dañoo bokk ci ahlu nixali dalla, dañoo bokk ci yoon yi nga xam ne dañoo jéggi, dañoo jeng, dañoo jàdd, dañoo réer, dañoo sànku, ñi mel ni mushabbih yi ak mujassima yi nga xam ne kon bu ñu sukkandikoo ci moom képp ku koy def ci mujassima yi nga bokk. Te effectivement Ibnu Taymiya ak kuréelam ay mujassimoon lañ, ndax Ku mu ci ñoom rek mën ngaa andi fu mu saxalale Yàlla gis moom, muy Ibnu Usaymin, muy Ibnu Taymiya, muy Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim boo demee ci Asawaa'iqul Mursala da ngay fekk mu saxala fa su borom gis mu lu du benn yoon du ñaar, topp ci manhaj Ibnu Taymiya carrément. Bu yàggut rek yaakaar naa am na fu ma ko doon wax, am na panel bu ma ko doon leeral. Kon ñoom seen pas-pas bi wax dëgg neex Yàlla, maanaam képp ku pare pour dund ko pare say boobu, maanaam nga pare pour génn ci islam te xam ne yow yorutoo pas-pasu jullit ñi, mais li nga yor mooy pas-pasu juif yi ak chrétien yi ci suñu borom subhanahu wa taala. Mais moom la jullit ñi façon ci Yàlla yow fasoo ko, loolu moom laa ci waxaat.